لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziare mbokkum jullit yi ñu topp yépp ci est bi ak fu ñu nekk ci àdduna bi, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex bu baax a baax fañ kii. Bu ko defee di commencé bayit woowu sëriñ bi wax rek, tam wax ko ci kaaw wax ni kaanu yaudduuna tarkal wirdi maa sibain min alxalaali min asbaabil musibaati. Bu ko defee tey jii dañoo war a def waxtaan woo xam ne si ñu ngi ko jëmale woon ci wirdul maaxuus.
Asalaamaaleykum.
Bu ko defee, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw sëriñ bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Noonu sànq rek xanaa di am mbégte bu baax di leen dalal tey ci lii nga xam ne ni dañ ko tuddee daayira virtuel. Biñ gisee ne jàngoro jooju daa bi mu duggee ci dëkk bi, nga xam ne daayira yëpp taxaw ci lañ taxawaloon lii di def nag daanaka weekend bu jot ñu woo borom xam-xam jox ko ab thème ngir mu yokkal ñu dara ci njàngalem sëriñ bi wala sun diine. Tey nag ñu amoon mbégte bu baax di leen dalal, di rafetlu tamit daanaka taxawaay bi, mbokk taalibe yi tamit noonu lañ ci mel. Daanaka biñ annoncé ne danga ñuy defal waxtaan ba léegi ñu bari ñi ngi rafetlu lool. Lool tamit day wane taxawaay bi rek, te ñu di ko rafetlu, di leen ñaan la suñu borom gën leen a dëgëral ba lépp lu ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi, suñu borom may leen kàttan bu ngeen ko defee la gën a kawe seen jot, barkeb Sëriñ Tuuba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi ñuy déglu yëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ci ànd ak yéen incha Allah taala ci jotaay bi nga xam ne suñu mbokk muy sëñ Ahmadou Ndiaye moo ko sàkku ci ñun. Bu fas yéene incha Allah leen ci waajal lépp rek ñu indi ko, te ñaan Yàlla def nu ci ak dégg ak topp ak doy ci daraja Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Kon xam naa dañuy ñëw ci waxtaan wi niñ ko waajale woon rek. Waaw, jërëjëf. Bu ko defee balaa ñoo dugg ci wirdul maaxuus bi ñuy waxtaanee, xam naa du ñàkk dinañ def li ñuy wax tamhid jëmale ko ci at tarbiyal xadimiya. Xëy na loolu ku doon topp sëñ Ahmadou mas ngaa gis mu préparé ci benn waxtaan wu yaatu, waaye xam naa ñu jël ko ci ay minutes rek yu gàtt rek, ñu tënkal ñu loolu balaa ñu commencé waxtaan wi. Te loolu rek moo jëm ci question bi jëm ci wasail at tarbiya ruuxiya inda Seyx Xadim. Te wasail yooyu doon yu bëree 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 bëri, loolu rek mën na nekk waxtaanu boppam, waaye comme ci wird la ñuy waxtaan, xëy na laalan ci loolu dina baax, tuddaale ay askar yu mel noonu wala awraat yi balaa ñoo commencé jotaay bi tamhid ko.
Bu ko defee ñu xam sëriñ bi rek niñ ko doon kiyee, niñ ko xamee mooy jamono ba mu defee déclaration Mbàkke Kajoor, muy rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat googu noonu, tam dëppoo woon ak 1883. Booba noonu rek la aman yéene def lu rëy rëy. Lii nag da cee bokk rek ci leen comme xam naa sëñ Ahmadou, question bi ñuy njëkk a laaj rek mooy minal wasail at tarbiya ruhiya inda Seyxil Xadim. Xam naa boñ ci mënee tënkal yenn rek balaa ñoo commencé dugg ci wirdul maxuus gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane.
Audu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di am mbégte ci jotaayoo ak lu aju ci sëriñ wasaayil tërbiya, mooy ni sëriñ bi daa yare. Loolu day mën nañu jàpp ne sëriñ bu mag bi, ni ko Cheikh Mouhamad Bachir waxe ci Minanul Baaqil Qadiim, lépp koo xam ne nga ñëw ci moom, am na anam gum daa yare goo xam ne ci la lay jaarale. Bokk na ci jàng loola xam-xam. Mel na ne jàng moom mooy li muy jëkkee ku ne moom, awwalu ma yaxuduhum bihi taqriru faraid al ayniya, wala na ko Cheikh Mouhamad Bachir waxe, mooy dalay jàngloo xam-xam, te loolu settewu ci woon kenn. Am téere ya ñuy jàng itam la ci ëpp moom moo ko taarif. Ànd ak njàng xam-xam itam teewul dana leen liggéeyloo itam ngir dindi tàyyeel ak def ci ñoom toroxlu ak woyoflu ak ñàkk yëg sa bopp ci ñoom ak dindi rëy ci ñoom. Boole na ci itam li Cheikh Mouhamad Bachir wax ne fatmu nafsi, mooy daan leen feralloo seen bakkan bañu bëgg xoy-xoy àdduna yi, rawatina itam ñu ànd ak tudd Yàlla gu bare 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 bare, ni ko sëñ Mod Lamin Jóob Dagana wax ne alhamdu ala dikri kathir, mooy tudd Yàlla gu bare bare ci jàng xasida mu bare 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 ak zikkar la ilaha illallah, ak nag def ci ñoom ñoo xam ne nit ki li muy gën a nit mooy gën ko ragal Yàlla rek, moo xam ne ñëpp a yem fa Yàlla, ba keroog nag nga koy gën a ragal Yàlla, nit ki ci nga koy gëne. Ak itam teggin nag, jëfandikoo teggin ci lépp, moo xam ci wax la wala ci jëf wala ci ay axwaal yëpp rek. Boole kook nag di leen defal ay dénkaane ak ay waxtaan yoo xam ne da koy seq ak ñoom ci yenn jamono ji. Loolu mën nañ ne mooy gàttalu ni muy tërbiya ak ni nga xam ne moom la daa jaar rek képp koo xam ne mas ngaa ñëw ci moom, moom sëriñ bu mag bi. Doomu aadama nag dafa mënta ñàkk ci moom ñu yar ko. Ku ne xam na ne doomu aadama Yàlla da ko bind, def ci moom ay xememteef ak ay shahawaat, li ñuy wax shahawaat, yoo xam ni buñ yërut bëgg-bëgg yooyu rek ak jubluwaay yi nga xam ne moom lay am ci moom, mën naa doon musiba. Ndax dafa am ay jikko yu Yàlla mooñaale ci doomu aadama yoo xam ne paaka ñaari bor la, mën naa jëm ci wàllu bu baax, waaye mën naa jëm ci geneen wet gi. Lu mel ni yëg sa bopp, yëg sa bopp mënta ñàkk ci doomu aadama, ndax mooy tax kenn ku ne bëgg a maanaam am maanaam mën a nekk ci kaw suuf rek. Waaye nag bu ëppee ba jur ak rëy ak jàpp ne yaa gën ñi ci des, xam nga loolu musiba la. Xeeti melo yooyu nag moom la ñuy yar ci doomu aadama. Loolu moo tax tërbiya ruuxiya nit Yàlla yëpp dañ ko fonkoon di ci jaarale seen taalibe ca bu yàggoon. Bi suñ bi ñëwee nag mu yeesal yoonu tërbiya woowee, bu ñëwee ci la tàmbali képp koo xam ni ñëw nga ci moom mu jaar ak ñoom ci yoonu tërbiya, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxe ci Minanul Baaqil Qadiim.
Tontu biñ ci doon xaar. Bu ko defee loolu moom dafa doonoon li ñuy wax introduction rek ci waxtaan bi nga xam ni ci lañ jëm. Kenn ku nekk xam na ni sax ku bëgg a yaatal ci loolu noonu, boo demee ci Irwa un Nadim bu Cheikh Mouhamadul Amin Diop ci page 73 173 ba, mi ngi ciy wax loolu noonu, maanaam al mutasawifuun yi niñ daan yare, tam bokk ci taallum wa taalim wal asgar wal iqdam ak mahabba sadiqa ak yeneen yu bëree bëri yum ca tudd. Te loolu rek mën nañ kaa tënkaat ci xasida Sëriñ Tuuba gi mi bin arkaanu bayti jamiul xawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati, nam ko waxee ba mu jeex ba mu jeex tàkk. Xam naa bu ko defee ngir mën a dugg ci mawdon bi, vif du sujet bi, dañuy commencé njëkk laaj sëñ Ahmadou Balaa ñoo jàll ci Sëñ Fàllu muy ñëw ak moom, lan mooy wérd? Wérd ci boppam buñ ko waxee, pour ki nga xam dafay déglu bëgg kaa xam lan mooy wérd, te arab yi parfois di wax ni waradal maa aw alal maa i ay asrafa alayhi. Loolu noonu wérd googu ci boppam lan lañ ci jublu ak ban wàccuwaay la am ci mutasawifuun yi ak Sëñ Tuubaa ci boppam? Xam naa ne loolu daal boo ñu ci mën na dikkalal ba balaa ñoo jàll ci deuxième question bi.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, Sëriñ Abdou Lahad. Bu dee wird nag yow tekki nga ko, bu dee li muy tekk ci wolof moom weesuwul root wala dem ci bërëb rek, rawatina nag bërëb bu dee bërëbum ndox nag ñu tudde ko root, muy wut ndox, ni ki mu rote ci alquranul karim li suñu borom wax ne walamma warada maa Madyan, foofu dafa dem ca ndox ma, lu ma ne wa in minkum illa waariduha. Kon baatu bi li muy tekk ci arab baat bi loolu tekki nga ko, te mooy root, mooy dem ci bërëb, rawatina nag sàkku fa ndox. Bu dee nag jëmmi mus istilaax bi mooy al wird fil istilaaxi suufi, kooku ñoom buñ ko waxee liñ ci jublu, Sëñ Tuubaa leeral na ko ci bu gàtt ca Masaalikul Jinaan, mooy wa xadduhu inda dawil ifaada shay'un murattabun min al ibaada fi waqtihi summa ishtiqaaquhu ata min al wurudi fil miyaahi ya fata. Dafa wax ne buñ ko jubloo, buñ ko waxee moom wird, liñ ci jublu mooy jaamu Yàlla goo xam ni dafa am nuñ ko nosee ak nuñ koy defee ci jaamu Yàlla yi ñu xam rek, nga wutal ko waxtu di ko def nag ca waxtu woowu. Maa shay'un murattabun min al ibaada mooy ak jaamu Yàlla goo xam ni dañ ko wutal waxtu di ko ca def. Moo xam ak tudd Yàlla la wala julli masalan. Gis nañ ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi wax ne képp koo xam ni danga daa julli ab dog wala loo daa julli biir guddi gi te nga nelaw ba mujjoo ko def, loolee boo xëyee suba mën nga koo julli diggante suba ba keroog tisbaar. Nee na boo ko defee mel na def nga ko ci waxtu woon ko daal. Mooy xadis bi yonente bi wax ne man naama an xisbihi aw an shay'in minhu fa qara'ahu fi ma bayna salaati alfajri wa salaati duhri kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layli. Xadis boobu mooy xadis bi imaam Ahmad nettali ak ñeneen ñu bare bare bari. Kon jaamu Yàlla goo xam ne dañ ko wutal waxtu di ko ci def, mën naa doon ak julli, mën naa doon sax jàngale xam-xam. Gis nañ sëñ bu mag bi borom Daarul Muxti am na jamono da ko wax ne ko say farata boo ko defee ba noppi def yi nga xam ne moom moo mënta ñàkk ci nawaafil yi, li ci des lépp danga ko def muy jàngale xam-xam. Nga xam ne boobu loolu moo doon wirdam kon ci jamono yooyu. Ak lu mel ni itam jàng alxuraan masalan, dog boo jàng ci alxuraan wala doo tudd Yàlla, moo xam istigfaar la wala laa ilaha illallah wala salaatu ala nabi wala lu mën di doon. Loolu buñ ko waxee ci sufiyanke yi loolu lañ ci jublu. Wala sax li yenn mutasawwifa yi def te mooy toog di wax xéewal yi la Yàlla defal. Loolu dañ gis sëñ bi di ko def ci bare bari, te loolu dikr la ci ñoom, wird la ci moom, ci ñoom boo xam ni am na ñoo xam ne dañ daa dajale seen njaboot leen wax xéewal yi nga xam ne moom leen Yàlla defal, te loolu day jur, day yee ak bëgg Yàlla ci xol. Loolu ci xeeti wird yi la. Wird kon baat bi loolu lay tekki ci mutasawwifa yi buñ ko waxee. Cosaan lam nag sëñ bi wax na ko, wax na ne wird du dara lu wa asluhul waxyu awil ilhaamu yaxussuhu bi ahlihi salaamu. Cosaani wird fa mu bàyyi ko benn mu nekk ci alquranul karim wala ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala Yàlla yenkeewal ko xamal ko benn jaam ci jaam ñi. In kaana waxyan fa huwa linnabiyi aw kaana ilhaaman fa lil waliyi bisaatuhu kitaabuhu almunazzalu mufarriqan wal atharu musalsalu. Kon wird yëpp génnuñu rek alquran ak sunna sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam itam ci gàttal rek liñ ci wax bari na, mën nañ ci indi ku mel ne imaamu Shafii. Imaamu Shafii wax na ne man ahabba an yaftaxa allahu qalbahu wa yunawwirahu fa alayhi bi tarki kathrati alkalaami fi ma la yaani Wa tajannubi almaasi wa yakuna lahu wirdun fi l amali fi ma baynahu wa bayna Allahi taala. Képp koo xam ni bëgg nga Yàlla ubbil la, def la fatxu, ubbil la sa xol, ubbil sa xol, defal la ci leer goo xam ni moom la xadis ba doon junju ci ittaqu firasata al mumini fa innahu yanzuru bi nuurillah, ak li suñu borom wax ci alquran: wa man kaana fa ahyaahu wa ja'alna nuura yamshi bihi fi nnaas. Leeru xol googi, imaamu Shafii dafa wax ne képp koo xam ne bëgg nga ko am, Yàlla defal la ko, na nga wut wird woo xam ni ay jëf yu baax la yoo xam ne da nga koy saxal ci sa diggante ak sa borom. Leer goo xam ni Abu Talibil Makki itam, bu Abu Talibil Makki borom Quutul Qulub itam, moom loolu la wax ne mudawamat axlaaqil muminin wa taraiqil abidina wa hiya mazidul imaani wa alaamatul iqaan. Wax ne saxal wird dafa bokk ci jikkoy way gëm Yàlla yi dëgg-dëgg, dafa bokk itam ci yoonu gaañu baax ñi itam, mooy yokku ngëm itam, day indi itam yaqin ju wér. Di koy saxal mooy wird woo xam ne danga ko saxal. Wird nag ni ko wax mën a nekk alquran jooy jàng, wala tudd Yàlla booy def, wala xidma booy def, wala julli, wala yu demee moom. Lu yaatu la moom. Ahmad Zarruq itam loolu la wax. Si Ahmad Zarruq moom la sëñ bi wayaat, lim ci wax moom la sëñ bi wayaat. Sëñ bi nag da koo gàttal, wax ne: amma ida jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi. Xamal ne wird moom lu rëy la, lu mag la, lu am daraja la ci diine. Waaw, loolu la Sëñ Tuubaa wax: mawqiuhu fi shar'i min ajalli mawaqii qurabi inda al kulli, wa in axadta al wirda faltubajjili umuurahu xayra al mazaya tanali, wa alam bi anna kathrata al ujuri bi qadri al awraadi ma al xuduri. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax ne wird dafa am place, dafa am wàccuwaay ci diine boo xam ni wàccuwaay wu kawe kawe la, ba tax na lu rëy rëy la ci diine, lu mënta ñàkk la itam. Ba tax na bu fekkee ne Yàlla defal na la tawfiq nga am ko wala nga jël ko, na nga ko jox cër ba mu yellool te màggal ko. Boo ko defee di nga am tawfeex ju rëy rëy, ndax say wird ni mu toll ni la say tuyaaba di toll ëllëg. Wird yi dañoo sutante itam. Wird wu ne mi ngi aju ci kam wàcc ci moom ak ka nga xam ne moom la ko Yàlla tawfeexal. Mel ne li ñuy waaj waxtaan, wird bi nga xam ne moo jaar ci sëriñ bi day wuuteeg yeneen awraad yi nga xam ne moo jaar ci ñeneen, te loolu dana feeñ insha allahu ci biir waxtu bi, ci biir kii bi. Man li ma bëggoon a leeral foofu sax ci njëlbeen gi, sëñ Abdullah, Tëje foofu, xam naa laaj bi mooy doomu aadama yi fii ñu ne nii, muy suuf si ñu ne nii, dañ fay gane si.
Waaw.
Xam nga fii dëkkuñu fi. Maanaam ruuxu doomu aadama, ku ne xam na ne suñu borom da ko askan ca boppam: wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Maanaam fii dañ fay gane. Sëñ Tuubaa wax nañ ne daa mas naa laaj ndax xam ngeen luy bitim réew. Ñu ne ko bitim réew da xam mooy nga génn seen réew dem feneen. Mooy leen de nuru na ko, waaye bitim réew mooy fii àdduna si nu ne. Fii nii dëkkunu fi, daan fay ñëw rek. Réew ma dëgg dëgg mooy fanu bàyyi ko woon, te mooy li suñu borom wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Maanaam nun ci Yàlla lañ bàyyi ko, te foofee lañ bëgg a delluwaat. Am na ñoo xam ne duñ àgg dañuy dëpp bi, am na ñoo xam ne dañuy dem ba ci yoon wi ñu jaar ci yeneen bërëb. Yàlla musal ci loolu. Léegi nag ngir nit ki mën a delluwaat, faw ruuxam sell, faw xolam set. Li koy raxas nag mooy tudd Yàlla yii nii. Moo tax nga gis tariqa yépp, tariqa bu ci ne am tudd Yàlla boo xam ne yonente bi moo koy jox ba. Bu dee suñu tariqa bi nag ci jamono ji Yàlla def na tawfiq, mooy ki ci gën a gàttale ak ndax fi ne nii am na ñu bari ñoo mën a xam ci tariqa bi ci yoon wi ñu mën a am wird boo xam wird wi ñu jël ko ci ku jële ci sëriñ bi wala ci ku jële ci ku jële ci sëriñ bi. Loolu laa ci bëggoon a wax ci laaj boobu.
Jërëjëf. Mel ni xam naa balaa ñoo jox kàddu gi sëñ Fallou rek, mooy loolu nga wax ci wérd ni ñu ko firile ak manzila bi mu am, maanaam place bi mu am ci indal mutasawwifin ak sëñ Tuubaa ci boppam ni mu feeñee ci ay mbindam yu bëree bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it aussi wax na ni mooy ahabul amali ilallahi adwamuha wa in xalla. Maanaam nit ki moom li muy jëf lépp rek, même bu fekkee dafa sax te tuuti it, mën naa doon wérdu goo xam ne si luy jariñ la. Xam naa dañuy jox sëñ Fallou mu continuer ak moom ci beneen question bi ci topp rek balaa ñoo ñëwaat.
Mbacke Balla, noo ngi lay ziare bu baax, di am mbégte lool ci bokk ak yéen jataay bi, di wax ni
Indil nga ñu yu am solo yoo xam ni liñ ciy déggee rek tënk ko ci mooy kon day mel ne jullit bi, rawatina murit bi ci kaw suuf, maanaam lu njombe lay doon, lu rëy lay doon ci moom mu nekk ci kaw suuf te amul aw wirdu woo xam ni da koy saxoo, woo xam ni da koy jëlee ca ab sëriñam wala mu am ci ndigal. Loolu mooy liñ jot a dégg bi ñu leeralee ni ko sëñ Abdou Lahad waxee njariñal wird ak fi ko gaañu baax ñi tegoon. Niki noonu tamit fi nga daanelee say kàddu ci ruuxu doomu aadama, naka la wirdu amee solo ci defar ak ruuxam, te loolu rek moo ñu fi taxa dikk ci kaw suuf ngir jaamu suñu borom. Bokk na ci jumtukaay yooyee fexe ba nuy dundal suñuy ruux, di am ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañ koy sàkk di ko def, te loolee la ci gën a am tawfeex ci doomu aadama, ci jullit bi, mooy kon aw wird. Kon dañuy jàll ak yéen rek ci beneen tomb boo xam ni moom lañ xëy na moo waral waxtaan bi dëgg-dëgg, mooy ana lan mooy maanaam al wirdul maxuus, wirdu wi nga xam ni sëriñ bi jot na ko ca Muritani, jëlee ko ci boroomam, mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lan mooy taarixam. Kon xëy na foofu lañ lay bàyyi rek nga dikkal ñu fa, leeral nu cosaanal wirdu wi, ñu ko noonu tamit lan mooy wirdul maxuus. Kon kàddu gaa ngoog, sëñ Abdou Lahad, sëñ Ahmadou Mbacké, kàddu gaa ngoog, bismillah.
Waaw sëñ bi, jërëjëf sëñ Fall, jërëjëf. Mel na ne wax ji day xaw a dagg. Waaw jërëjëf, mel na wax ji day dagg, waaye bi ma déggee li mu wax mooy cosaanal wirdu wi.
Maxuus.
Cosaanal wirdu wi.
Al wirdul maxuus, waaw, cosaanam ak taarixam, maanaam taarixu.
Léegi wirdul maxuus moom ni ngeen ko xamee, sëriñ bu mag taarixu wirdu wi, jërëjëf. Waaw, wirdul maxuus day sëñ Fallu, ni ngeen ko xamee, wird la woo xam ne wu am solo la, wu rëy rëy rëy, wu barkeel, wu rëy daraja itam, jaamu Yàlla goo xam ni jëpp ma ne genn jaamu Yàlla ci xeeti awraad yi ci kaw suuf tot na ni moom. Ngir nag wax taarixam, xam ngeen ne sëriñ bi ma ngi ko jote fële ca gànnaar ci jamono yi mu nekkee ca weti Sarsara, ci weeru koor lañ ne itam ca la ko jot, ca atum ak sasin mooy 1321. Bu ko defee itam te kori ga nag daa mel ne la ko joxe. Kam ko njëkk a jox nag mooy borom xam-xam bu mag boobee, Cheikh Ahmad Wudul Hasan wuldu Hamad al Hasani. Moom nag taalif bi Cheikh Dami Jalil. Kon ci atum mi ca gànnaar foofee la ko sëñ bi jote, mooy atam mi njëkk ci gànnaar. Moom sëriñ bi fekk na njëkk lool nag sëñ bi daana jëfandikoo yeneen awraad yi, murid yi ko toppoon it awraad yi ci des mel na leen daa jox ak alquran ak tudd Yàlla muy laa ilaha illa allah ak yu ni demee. Njëkk loolu njaboot gi mu feeñ dafa fekk ñu ay qadir. Mamour Anta Sali moo ko njëkk a jox wirdu qadir. Ginnaaw bi nag yeesal na wirdu qadir woowu ci ñu bari, bokk na ca Xaas Kamara, bokk na ca Babul Cheikh Sidiya ak ñeneen, comme ni mu ko waxee moom sëñ bi ci moom waxal na boppam ci wax joo xam ne mi ngi ci Irwa un Nadim ak mi ngi ci Majmua bu mag bi itam ak bu Cheikh Abdoulaye bi. Wax na ca ne tariqa qadiriya la njëkk a jël, ginnaaw ba tariqa sadiriya, ginnaaw ba tariqa tijaaniya. Wax na itam nam ko daa jëlee mooy daa kum jàppoon ne muqaddam nga ci tariqa bi rek, mooy am nga ci ndigal ak joxe, ndigalul jëfandikoo ak joxe muy ijaasa, mën nga ko joxe, muqaddam nga daal. Koo xam ne muqaddam nga ci tariqa bi rek mu jël ko ci yow, ba jël na ko ci ñu baree baree bari. Neen nag bi mu demee ci géej gi nag ca la xamee ne ndekete ñëpp ko joxoon lay suubi muqaddamina, du ñu woon muqaddam ci tariqa qadiriya ak tariqa yooyu noonu. Ci la ko nag suñu borom jële ci moom, maanaam Sayyidina Jibril ñëw jële ci moom mboolem la mu yoroon ci xeeti turux yooyu yëpp ak awraad yooyu yëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñëw jox ko jox ku yees, nga xam ne booba saadiliya ak qadiriya ak tijaaniya yëpp da ko daa joxe.
Ba ni mu nekk Tuubaa nag, xaadiriya mën nañ ne moo doon wirdu taxalluqam, wirdu yi ci des wirdu tabarruk la, mooy da ci doon, waaye du woon tariqa bu mu dugg. Da gis ñu naan la léeg-léeg ñenn ñuy wax naan dafa jaar ci tijaan, fekk mës ta jaar ci tijaan, mës ta jaar ci xaad ci saadaliya. Maanaam wirdu yi da ko jëloon ngir barkeelu rek, waaye jëlu ko woon jëlu taxalluq. Ku ne xam na ñaar yooyu bokkuñu. Mooy léeg-léeg nga jël wirdu taxalluq mooy tariqa bi nga bokk, waaye léeg-léeg nga jël ko jëlu barkeelu, mooy jëlu di ko def noonu rek ngir sàkku barke ak tuyaaba ak feesale ko waxtu yi nga am, waaye du loo xam da nga bokk, da nga bàyyi tarixa bi dem ca bee. Mi ngo yeneen awraad nag noonu la ko sëñ bi jële woon. Bi ñu demee ci géej gi nag, kon la suñ borom ci Seydina Jibril la yebal ci sëñ bi, ci moom moo bind wax jooju, wax ne ci la ñëw nag jël ci moom mboolem lu ko nit masoon jox, yonent bi joxaat ko ko. Nga xam ne fi ne nun fii ci Darou Mouhty xam naa fi jëmm yoo xam ne xaadir kese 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 la ñuy def, wirdu xaadir. Cheikh Abdul Xudoos joxoon leen ko, jële ci borom Darou Mouhty, borom Darou Mouhty jële ci Sëñ Tuubaa. Fi ne ñooñu xaadir bi ñuy def dañ ko tudde xaadir, dinaa ko wax lu bare bare, waaye ñoom mënoon nañu ko tudde sax wirdu murid, ndax Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani tariqa xaadir yi ñoom seen silsila yi sëñ bi jaarewut foofu. Yonent bi ci boppam moo ko jox nam ko joxoon Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, moo ko jox sëriñ bi, sëriñ bi jox kii, mu jox kii, ba ñi ko jël fii. Gis xam naa fi itam ci bërëb bi ñoo xam ni saadaliye kese la ñuy def, wirdu saadaliye, waaye saadaliye boobu itam bokkut ak saadaliye ba nekk ca tarixa ba, ndax saadaliye bi ñuy def sëriñ bi da koo jële ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam direct, nga xam ne kenn jaarul ci diggante moom. Léegi nag foofu la jaar ba mu demee ci géej gi, ba ni mu ñëwee gànnaar nag Mauritanie ci at mu njëkk ma 1321, ci la ko nag sunu borom jox wirdu boppam yoo xam ne mooy wirdu at tariqa al muridi, moom lañ tudde al wirdul maaxuudu min Allahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan la manaaman. Bi mu ko koy jox booba yi nekkul ci nelaw, ci yow ci la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam indi jox ko, mu bàyyi ko ci sunu borom itam, waaw, ñëw moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko. Muy wirdu woo xam ne itam am nay jagley boppam, ndax dafa dajale mbooleem awraad yi nga xam ne moo ko jiitu woon, la nekkoon ci awraad yépp da cee ne. Fi ne tey boo koy def yaa ngi def mbooleem li tijaan yi def, mbooleem li xaadir yi def, mbooleem li saadiri yi def, yaa ngi koy def. Te tariqa jaamia moom la Sëñ Tuubaa junj ci bayit bi mu wax ne hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Mooy tariqa jaamia la, mooy wird la boo xam ne mboolem di ne ci yeneen awraad da caa ne, te loolu ci zahir rek da cee leer. Fi ne boo demee ci lu mel ne saadaliya, ñett la ñuy def seen wird, ñetti mbir la, mooy istigfaar ak hayla la ak salaatu ala nabi. Ñett yooyu yëpp nag mi ngi ci Mahfuus. Noonu nga boo demee ci xaadir noonu moom it xasbala moo ca ne ak istigfaar ak salaatu ala nabi ak hayla la, yooyu yëpp mi ngi ci Mahfuus, mi ngi ci Mahfuus. Bu dee tijaan noonu moom it lañuy wird wala ko composé ba seet da nga koy fekk ci Mahfuus. Kon loolu it ci zahir mën nañ ko cee dégg, waaye ci baatin itam mboolem la ca ne ci ay secret ci xeeti awraad yooyu, sëñ Basiru dafa wax ne suñu borom dajaleel na ko sëriñ bi ci wirdam wi, wax ne wird woo ca dem ci xeeti wird yooyu secret ba ci benn baat la cee ne. Suñu borom nag baat yooyu la dajaleel sëriñ bu mag bi ci wirdul Maaxuus. Moo tax sëñ Basiru wax def ci xasida gu rafet wax ne fa jamaa kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nicma murtaqa fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii laa taxaafu kapta wal wa'da minhumu taxuuzu summa laa xawfa alayka min waidin musjala. Wax ne bu fekkee ne jël nga wird wi, dajale nga mbooleem awraad yëpp, yaa ngi mel ne kuy def mbooleem li turuq yi ci kaw suuf yëpp di def. Moo tax sëñ Basiru wax ne fa axduhu lxusna maa ziyaada li jamcihi ljamia maa ziyaada. Jël ko moom tawfiix gënu koo kawe, xusna la ak ziyaada. Junj la suñu borom wax ci alquran lilladina ahsanul xusni wa ziyaada. Waa ndax dafa dajale mboolem ne ci yeneen yi, te leen yu baree nga ci yoo xam ne nekkul ci ci des. Kon loolu mën nañ koo delloo ci taarixu jëm wirdu wirdul Maxuus.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacké, dikkal nga ñu ci dëgg-dëgg yi cosaanal werdu wi, fan la ko sëriñ bi jotee ci boroomam, mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu tamit dikkal nga ñu ci at mi Mu tolloog at mu njëkk mi sëriñ bi nekkee ca Mauritanie, di dëppook ama shahidna karama 1321. Mi ngi ko njëkk a jox kuñ naan Ahmad Ibnul Hasan ci 5 fan ca weeru koor. Ni ki ngeen ko xamee, sëriñ bi 10 fan yu mujj yi ci weeru koor da daan tëju, daan nekk ci xalwatu woowu nga xam ni da daan i'tikaaf. Ca la ko jotee ca 27 fan, muy tolloog 27 fan ci nattale ñu ni dafa tolloo woon ak guddig laylatul xadr. Loolu rek muy ak gu yéeme boo ko xoolee ak alquran mi nga xam ni suñu boroom ci guddi googu la ko wàccee. Kon li ñu tënkaat rek mooy sëriñ bi wax nga ko, leeral nga ni wirdu wi mooy wirdu woow mbooleem lu gaa yi baax yi mosoon a jot ci seen boroom mu jaar ci yonent bi ci maanaam secret wirdu wi boo ko defee da ngay dëxëñaale yooyee. Kon yaakaar naa dafa làmboo loo xam ni murid yi war nañ koo xëntewoo lool. Bu déggaatee dëgg-dëgg li nga wax, ndax leeral nga njëlbeenu sëriñ bi ni daana jëfandikoo wirdu alqaadir yi, daan ko jëfandikoo tëbbul, maanaam jëfandikoo aju, waaye tamit daan na jëfandikoo wirdu tijaan yi, wirdu chadali, bu ci nekk daan ko jëfandikoo barkeelu. Kon loolu lu muy wane rek mooy yittewoo bu sëriñ bi yittewoo woon wirdu, ba nga xam ne nag suñu boroom rafaatale na ko mboolem wirdu yooyu noonu, joxaat ko ak jox boppam. Nga xam ni ki nga ko leeralee foofu ci Daarul Muxti am na ñu koy jëfandikoo, nga xam ni silsila bañ ci am, maanaam mën ngaa wax ni mooy gën a gàtt ca silsila ñeneen ñi nga xam ne yor nañ wirdu woowu. Ki nga xam ne yor na al wirdu tijaan yi jëlee ko ci sëriñ bi ko jox, ki nga xam ni da koo jëlee ci sëriñ bi moom moo gën a gàtt li silsila, ndax danga naan rek nit nga ko leeralee ci ñi nga xam ne yor nañ ko Daarul Muxti, jëlee ko ci seen waajur, ñu jëlee ko ci Maam Cerno, mu jëlee ko ci sëriñ bi, sëriñ bi jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jóge ci boromam. Loolu kon silsilatul baraka boobu day feeñ foofu, jege gi nga xam ni moom la jegee sunu borom subhanahu wa taala. Kon yaakaar naa loolu leer na, dañ lay jox rek, dañ joxaat kàddu gi Sëriñ Abdul Ahad mu dikkaat ak yow ci yeneen laaj ba ci kanam. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf sëriñ Ahmadou ci ni ñu leerale cosaanu wirdul maxfuus ak nan la ci sëriñ bi jote. Xam naa bu ko defee dañuy ñëw ci beneen tomb rek, muy li ñuy wax siyax wa anwaa yi nga xam ni moo am ci wirdul maxfuus. Ndax am na ñu bari bu ñu dégg wirdul maxfuus dañuy dégg ñu naan wirdul xafiif, am ñenn ñi di wax kaamil, ñenn ñi di wax xaatim. Loolu lañ bëggan nga dikkal ñu ci ba mbokk yi nga xam ne dañ koy dégg te arab bi demewul noonu, ñoom ñu mën koo xam bu baax a baax, mooy catégorie yi nga xam ne dafa am ci wird bi ci boppam, ci ñi nga xam ne dañ koy dégg man cee am lu leer ci seen bopp bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallu, ni nga ko waxee, wirdul maxuus am na ñetti xeeti anam yoo xam ne itam anam gu ci ne dafa amaat ay xeeti ci biiram. Ne xafiif du benn xafiif, xafiif yu naa ci yaakaar naa gën jaa néew ñett wala ñeenti si siix yoo xam ni xafiif lañ. Kaamil itam am na ñaar wala ñett. Xaatam ni nga ko waxee, xaatam moom zayl la ko Cheikh Mouhamed Lamine Diop dugal Dagana tudde, moom bokkul ak yee moom dëgg-dëgg ci li ma jàpp man. Xam naa ne mel na ne sëñ mel na mas na ko moom des koy tàmbale, daa mel ne sëñ Modou Lamine Diop Dagana am na mbindam bu ma gis moo xam ni wax na ne kii doo ko tàmbali mën na koo tàmbalee xataa yataqawwa, ba keroog muy dëgër. Dëgër googu nag mën naa nekk dëgëru ruux wala lu mën a doon, waaye des koy tàmbalee. Waaye jëmmi xafiif ak kaamil moom wuti nañu xaatam dëgg-dëgg, ndax xaatam boo seetloo usuuli awraad yee ba doon wax ne xam nga nekku ci. Moo tax man li ma dama jàpp noonu ko sëñ Modou Lamine Diop Dagana tudde rek zeyl rek, nga xam ne ab tàmbaliwaay la, waaye nag jëmmi wirdu bi dëgg-dëgg mooy Wirdul mooy xafif bi ak kaamil bi. Xafif itam am na ay xeeti nu sax yu ci am. Nu sax yooyu nag du wuute, fi mu ne lim yi ñooy wuute. Lim yooyu nag daa mel ne sëriñ bi ci boppam moo ci daan soppandiku. Nit ay ñëw mu ne ko yow jëlal xafif bi, waaye lim sàngam dee ko def nangam, loolu moo ci am. Bariwul itam, yaakaar na ñett xeeti xafif wala laa wax ne moom laa ci xam wala yu dem noonu. Waaye bu ci ne boo seetloo léeg-léeg usul yi moom benn la, usul yi wirdu yi moom benn la moom ci xafif ak kaamil yëpp soppikuwul moom, duñu wuute itam. Waaye nag léeg-léeg aadaat yi mooy wuute, mooy lim yi. Lim yooyu itam mel na ne sëriñ bi ci moom moo ci daa soppandiku, ndax jëmmi wirdu bi lépp ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ko, jóge ci suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag jëmmi lim yi nag moom mel na ne sëriñ bi moo ci daa soppandiku. Ndax li ma ci def misaal mooy damaa jële ci Cheikh Abdou Samad mu sëñ Abdul Qadir, mu wax ma ñoom xafif bi nga xam ne moom la sëñ Abdul Qadir daan jëfandikoo te muy bu mu fonk lool, nga xam ne mbindum sëriñ bi sax am na ci. Xafif boobu dafa wax ne bi ko sëñ Mbàkke Buso di jële ci sëñ ba, booba sëñ baa nga gànnaar, nee na booba sëñ Maamoor Jaara da ko yóbbante ne ko boo demee wirdu bi may bu dee lu wér maa ngi ci sàkku ndigal. Nee na ba ko sëñ bi jox xafif boobu bi da ko ne yéen bii laa leen tànnal, yéen bii laa leen tànnal. Xafif boobu wuute na ak xafif bi siiw masalan bi nekk ci naalu adim Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana. Moo tax wuute yooyu gis naa du yu am solo ci lim yi rek, léeg-léeg mooy wuute, waaye moom du lu am solo lool. Léeg-léeg itam mu am aaya boo xam day ñëw ci nusxa bi te du ñëw ci nusxa ba rek, lu mel noonu rek. Kon loolu mooy gàttalu jëmmi seexi wirdu bi, mooy xafiif la ak kaamil. Xafiif moom la njëkk a jot ci ak sasin, bak sasin nag lañ ko jox kaamil. Ginnaaw li ñuy wax xaatam nag moom ginnaaw ba la ko jot. Mel na ne itam doo ngay ñi tërbiyewu ak waa kër boppam ñoom la ëppoon lu mu koy jox ci ku mel ne Cheikh Mouhamed Misk lim wax te mu gis ku mel ne sëñ Issa jëli ko ci moom. Waaw, jërë ngeen bismillah.
Jërëjëf sëñ bi. Jërëjëf sëñ bi, kii leer na lool ci ni ngeen ko waxe, mooy ñetti façon wird yi am, mooy te ngeen tudd ko noonu. Waaye xam naa fi ñu jàll rek mooy ñu bëree bëri da ngay dégg ñu naan suruuti wird yi daa metti, moo tax duñ ko nangoo jël ak yu mel noonu, ak di sàkkal ay at yoo xam ne si xëy na ku ko amut waroo kaa jël ak yu mel noonu. Moo tax boo ñu mënee dikkal ci li ñuy wax condition yi nga xam ni parfois kuy jël wird gi war ngaa jéem a sàmmonteeg tuuti tuuti ci loolu. Waaw, sart yi, waaw, mooy suróot yi, waaw, suróot yi bu ko defee ak adab yi sax mën nga cee ñëwaat. Waaw, sarte ak adab yi, waaye mën ngaa jël sa waxtu nag bu baax a baax, bu fekkee bëgg ngeen ni jël waxtu pour expliquer ko balaa ñoo ñëw ci fadaay yi.
Waaw, bu dee sart yi nag moom ni nga ko waxee ñu bari moo leen ci tiital. Nga xam ne moom li leen ko teejal mooy sart yooyu. Sart yi nag mel na ne Ahmad Wudul Xasan moom Cheikh Mouhamad Ahmad Wudul Xasan borom dalilu man raama dalil mi ñu wax ne moom la ko sëñ bi njëkk a jox. Waaye yooyu mu ci def muy téere boobu dalilu man raama dalil, bi mu agsee ci sart yi am ne faslu bi dafa wax ne faslun fi shuruti kamalihi, nga xam ne day mel ne sart yi sartu kamal la ko jàppee. Donte nag borom na fa xaatal miskiya muy Cheikh Mouhamad Abdul Alawi moom sart yi moom balaa nga mën a jot ca lañ ciy dikke moom faaw nga def sart yi. Waaye nag ñaar yooyu kon la ñaari taxawaay yi laa bëgg indi daal. Am na ñu ko jàppe shurutu kamal moom sart yooyu nga xam ne da koy mottali rek, loo ci mën a def baax na, loo ci mën a def nga yéene ko. Am nañu jàpp ni itam mënta ñàkk. Man nag maa ngi ànd ci ñi nga xam ne dañu jàppe shuruti kamal, nga xam ne ni ko Cheikh Ahmad Wudul Hasan waxee ci dalilu man raama dalil, nga xam ne moom sart yi moom ndax masalan Cheikh Abdourahman Mbacké mu baax mi man moom ma njëkk a jox wirdul maaxuus, te loolu la ma ci waxoon, dane moon moom loo ci mën a def baax na, loo ci mën a def nga yéene ko rek.
Ndax moom wirdu yi boo saxee ci boo maanaam boo ko yàggee def, bu yàggee mooy wommat yeneen sart yëpp indi la ko, maanaam moo lay suub, moo lay defal tawfeex, da nga am tawfeex boo yàggee def wirdu, da nga am tawfeex yi sart yëpp nga mën ko def. Kon sart yooyu surut kamal xëy na lañ koy la gën a jege. Am na ci ñaar yoo xam ne ñoo gën a dëgër, nga xam ne moom mënta ñàkk, moom surut sixa moom la daanaka. Te mooy am ko ci isnu, am ci ndigal, ak itam def ko ci waxtoom. Waxtu wi mi ngi tàmbalee ci njël, njëkk julli fajar tuuti, njël fi njël jote ba keroog tisbaar, loolu mooy waxtoom. Léegi nag waxtu woowu nag dafa séddale ko ñaar, am na lu ñu tudde Muxtaar ak daruri yi, mooy fi ñu ko gën a taamoo, te mooy diggante njël ba jant bi fenk. Li ci des nag ba tisbaar nag, bu jant bi fenkee ba tisbaar, loolu mooy daruri ji. Diggante boobu bépp saa yoo ko fi defee rek def nga ko ci waxtoom. Bu weesoo loolu nag fay lañ koy tuddee. Bu dee ngoon gi mi ngi tàmbalee ci takkusaan ba njël, loolu mooy waxtoom. Muxtaar mi mooy takkusaan ba timis, foofu lañ ko gën a taamoo. Bu weesoo nag takkusaan ba, bu weesoo maanaam timis nag ba njël, kon mooy daroor yi. Moom bu weesoo waxtu woowu yi fay lañ ko tudde, ba tey defoo ko ci waxtoom. Ñaar yooyu kon mooy sart yi ci gën a dëgër, mooy am ci ndigal, te kala jox ndigal moom it amoon ndigal lu jëfe ak joxe lu bàyyi ko ci ku ko am ba mu àgg ca sëriñ ba ak càlla la. Loolee yow boo amee ndigal ci ku mel noonu, boole ci di ko def ci waxtoom, li ci des sart yi ci des yëpp nag moom suruti kamal rek lay jàpp ne moom lay doon, te mooy loo ci mën a def baax na, mën def na nga di ko yéene, ndax boo yàggee def wirdu yi moom incha allah yëpp dana ñëw, da nga dem ba sart yi niñ ko waxee lépp dana sax ci yow ngir barke wirdu bi ak jeexi jure ji ci ne. Sart yi ci des nag bu ma ko doon wax rek ci gàttal mooy jàng Alxuraan bis bu ne. Jàng Alxuraan mënta ñàkk, waaye amutub àpp itam, amutub lim. Am na ñuy wax na ñetti isib, waaye ñetti isib yi sëñ bi wax ko ci sart bi nii. Ñetti isib moom dafa wax ci beneen bërëb la ko wax, wax ne nit ki war na jàng Alxuraan rawatina ab taalibe, ak donte ñetti isib la. Waaye bu dee ci sart, maanaam jàng Alxuraan bi nga xam ne sart la ci wirdul maaxuus boobu mu amutub àpp moom, donte wenn xët nga jàng sax fi na jàng Alxuraan ci bis bi, waaye nag bis bu set nga koy def. Ba ca topp mooy taqoo jullig mbooloo. Jullig mbooloo itam jumaa.
Waaw, kon day mel ne sëriñ bi dafa génnaat ci ligne bi, waaye fi mu doon waxee rek muy fu am solo mooy sart yi nga xam ne moo tënk al wirdu al maxuus. Ndax jëfandikoo al wirdu mënta ne ci nit ki jëlee ko ci ku am ndigalal joxe, maanaam ndare koo xam ni am na ndigalal joxe ko, ndax dafa am ñaar: ndigalal jëfandikoo ko, comme sëñ Abdul Ahad mën ngaa am ndigalal jëfandikoo ko, sëriñ Ahmadou Mbacke jox la ko nga koy jëfandikoo, waaye nag yow sëñ Abdul Ahad mënoo koo joxaat keneen. Man su ma bëggoon ñëw ci yow laaj la ko, du ma ko mën a jël ci yow. Kon loolu li ci njëkk mooy kon sart bi nga xam ne mënut a ñàkk, nga xam ne day bokk ci liy wéral wirdu wi. Bu nekkee amul sart boobu, boo koy def ak jaamu Yàlla rek ngay def. Boo ko comme bu ma xëyoon ni jël ko rek, wala koo xam ne amul ndigal laa bëgg a wax, jël ko di ko jëfandikoo, kooku dana ci am tiyaaba, ndax la muy def ak jaamu Yàlla lay doon. Waaye nag ngir nekk wirdu, maanaam loo xam ne da nga ciy am ak tëbblu, ndax wirdu jaamu Yàlla la goo xam ne da nga ciy sàkku ak tëbblu. Moo tax ñu naan la boo koy jëfandikoo da ngay fexe di teewal sëriñ bi. Di teewal sëriñ bi moo tax lam ca dige ak la nga xam ni moo cay maanaam dotti ko ci ay secret ak ay mbiri biir mu mën a agsi ci yow, mën a agsi sa xol. Te loolu képp kuy jëfandikoo wirdu wi dana koy yëg, dana koy gis. Niki noonu tamit bokk na ci mooy mu koy jëfandikoo ca waxtu ya, mu koy jëfandikoo ci waxtu ya. Waxtu am na ñaar: am na waxtu woo xam ne al Muxtaar, am na waxtu woo xam ne daruri. Muxtaar mooy waxtu wi nga xam ni moom lañ gënal, mooy waxtu wiñ taamoo ñu def ko ca. Bu nekkee ci suba gi, diggante kon suba ngoon la kon waxtu wi, boo jullee suba ba noppi ak boo jullee takkusaan ba noppi. Boo jullee suba ba noppi, fan la Muxtaar ma yam? Mi ngi balaa jant bi fenk. Bu njël jotee ba jant, balaa jant bi fenk rek, loolu mooy Muxtaar. Waaye bu nekkee sama classe gi da ngaa biddanti ba defoo ko, boo boobaa boo yewwoo, maanaam fekk jant bi fenk ba tisbaar du jot, ba tisbaar bi jot rek, am nga Maa yaa ngi ci waxtu daruri. Kon day mel ne kon loolu yomb na, loolu yomb na ci nit ki mu def ko, ndax diggante tisbaar, diggante fajar njël ak tisbaar loolu yaatu na lool. Kon muxtaar ak daruri bu nekkee ginnaaw tàkkusaan, yaa ngi koy jëfandikoo ginnaaw tàkkusaan ba julli gee di jot, ba julli gee di jot, loolu mooy muxtaar bi. Xam nga kon day mel ne kon diggante bi bu nekkee jullee gee ba léegi yaa ngi ci muxtaarum jëfandikoo ginnaaw tàkkusaan bi. Loolu kon yaakaar naa loolu it tawféex la ci yi nga xamante ni si nii am na ci. Am na beneen point boo xam ne mënut a ñàkk ci sart yi, te loolu sëriñ bi même bu nekkee jëfandikoo woo wérdu sax dafa war ci yow, mooy nga xam lu say faratay jëmm. Dañu faratay jëmm nag boo ko bëggee dégg rek mooy farata yi nga xam ne rek kenn mën lu koo defal, yaa ko war a mën defal sa bopp. Faratay julli, faratay woor, asaka, aj màkk ak mboolem li nga xam ni daf laa war ci sa jëmmi bopp yi nga xam ni kenn mënu la caa wuute. Sëriñ bi fàggul nañu ay mbind yoo xam ne looloo ko tax a jug. Te yaakaar naa daayira bi Grand Est ak mbooleem ñi nekk ci diaspora bi ñu ngi ci def ay liggéey yu am solo ngir wasaare ak tasaare, fexe ba ku nekk am accès ci loolu ci làkk woo xam ni dana jàppandi ci yow, ci français wala ci wolof wala ci yeneen làkk yi nga xam ni jàppandi na. Kon ñett yooyu mooy yi nga xam ni mënta ñàkk ngir mu wér. Waaye ni ko sëñ Ahmadou leeralee, leeral na ni am na ci yoo xam ne ci sart yi ay sart la ngir mottali, ngir matale ko, ndax am na waxtu wu nekk am na lu baax lu mat, waaye am na lu gën a mat. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala danga gis yonent bi ci am njàngaleem mu lay jàngal naan la farata am na, sunna am na, waaye am na lu ñu tuddee ngëneel. Ni ko doon tamit farata am na, waaye am na lu ñu tuddee naafile. Kon yooyu nga xam ne ay sarti mat mottali la, ni ko sëriñ Ahmadou leeralee, mooy kon yooyu boo ko deful téewul wirdu wa wér na, waaye nag def ga day gën a matale. Lu ci mel ne comme njàngum alxuraan moom nga xam ne leeral na ko, nga xam ni njàngum alxuraan moom tënkuñu ko ci maanaam ab dayoo, néew ñu ñetti isib la wala ñaari isib, waaye lu nit ki aji mokkal ji nag, aji mokkal ji xëy na dana wuuteeg ki nga xam ne mokkalul, waaye foofu amul ab tënk boo xam ne naan la sart la ja. Ni ki noonu tamit damay jox rek kàddu gi sëriñ bi mu ñëwaat, bëgg naa ko laajaale am laaj boo xam dama koy prox ndoll, damay prox ndoll bi suruxal ko ko, mooy li aju ci ñaari isib ak nisif yi nga xam ne léegi-léegi dañ koy faral di gis ni dañ ko war di naafila booy def bi, maanaam bu nekkee aji mokkal nga, bu nekkee aji mokkal nga ñaari isib ak nisif yooyu, bu nekkee koo xam ne mokkaloo alxuraan la nga man, bu nekkee sax man nga safa ak witar ginnaaw gee nga def ak loolu mën nga ñu ci dikkal ak loolu, ndax moom day wuutu waqf bi wala waqf yëfi boppam la, ni ki noonu tamit naafila gi yëfi boppam. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko laajaale ci wàllu sart yi bala ñoo dem ci laaj bu mujj bi.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf sëñ Fallou, yow li nga ci wax leer na nañ. Xam naa daa mel ne nag jëmmi jàng alxuraan ci boppam sartu boppam la, naafile gi di sartu boppam. Yaakaar naa maa ngi doon wax ni jullig mbooloo moom boo àndee kenn julli rek fi ne julli nga mbooloo. Léegi nag jëmmi defe ko jàkk moom loolu da caa gën, waaye sart bi du faw da ngaa war a julli. Nga ñëw ci loolu nga wax muy fukki rakkaa yi nga xam ne moom la ñu naafila ginnaaw gee, boole ca safa ak wetar muy 13, te mooy ni ñu koy defee ci koor rek nga di ko def lu dul koor. Loolu it loo ca jàng baax na. Sëñ bi daa wax ne ku mokkal alxuraan moom jàng alxuraan comme ni ñu defee ci koor ñaari sib ak nisib wala ñaari sib, loolu moo gën. Waaye bu dul ku mokkal nag sëñ bi ci mbindam wax na ne doonte ñetti lixlaas la baax na. Kon moom loo ci tal rek baax na, mu amul tënk moom it. Moom it fukki rakkaa lay doon ak safa ak wetar, moom muy safa ak wetar muy 13. Kon loolu sart la moom. Loolu nag dañ ci yéene xiyaamu layli, daa mel ne bokkut ak jàng alxuraan gi dara. Jàng alxuraan moom bis bi moom ak guddi gi yëpp foo ko mënee rek, loo mën a jàng rek ci alxuraan, loolu mooy def na sart bi. Loolu nag buñ ci dollee jàng xam say farata, mooy xam taallum ma yajibu ala kulli mukallafin min al aqaidi, maanaam xam say farata, xam ni ñuy jullee, xam ni ñuy woore ak bu julli yàqoo, loolu xam say farata xàmmee ko, loolu sart la moom it. Waaye bu fekkee ne fekku la ci itam jàng nga jéem koo xam rek, xam julli naka lañuy jullee, naka lañuy woore, li ci aju.
La ca topp mooy tarkul kabairi kulliha bil iltijaai ila llahi tabaraka wa taala bi tawbati, mooy bàyyi mbooleem kabair yi, bàkkaar yu mag ya mag, lu mel ne rey nit ak ay naan sàngaraak yu rëy yooyu nga xam ne moom Yàlla def na tawfiq, xëy na murit moom dana fekk mu génn ci yooyu laa yaakaar, waaye loolu moom ab sart la ci, mooy bàyyi kabair yépp nag te fonk tuub ci waxtu wu ne di dellu ci Yàlla. Ci saa yoo defee loo xam ne rëcc rëcc la rek nga dellu ci Yàlla. Loolu bu ca la ca topp mooy ànd ak ahli taatillahi, moytu ahli maasiyatillahi, mooy ñi ngay def xarit ñu bañ a nekk ñoo xam ne ay moykati Yàlla lañ, mooy gu fees. Loolu nag kon mooy suróot yi, waaye ni ma ko waxee léegi am na ci ñaar yoo xam ne mooy yi mënta ñàkk dëgg-dëgg, te mooy am ci ndigal ak def ko ci waxtoom. Yi ci des nag suróoti kamaal la, moom laa ko jàppee. Ànd ceeg ki ñuy wax Ahmad Wulul Xasan ci téere boobu mu tudde Dalilu man raamul dalil, nga xam ne faslu bi da ko tudde faslun fi shuruti kamaalihi. Am na nag ay teggin yoo xam ne ay teggin la ci, nga xam ne moom it gis naa ne dara ëpp ko ci solo. Ba ca jiitu mooy yéene tëbbu ci sëriñ bi, maanaam teewlu sëriñ bi rek, teew waxtu wi nga koy def. Loolu nag dañ ko boole ci adab yi, waaye gis naa ne sart ya sax bu matul mën na leen a ëpp jeexit. Maanaam teewlu gi ngay teewlu sëriñ bi ci la jeexit yépp ne ci waxtu wi nga koy def, boole ko def ko ci laab gu mat sëkk, toog benn bërëb jublu penk, te bañ koo dog nag itam, bañ koo dog, bañ koo booleek waxtaan wala diglu leneen wala xool leneen. Loolu ay sart la ci. Mel na ne borom dalil itam junj na woor ñetti, maanaam woor weer wu ne nga woor ci ñetti fan. Loolu ci ay teggin la, yooyu it boo ko mënee gën a sàmmonte day gën a baax, waaye loo ci mëntit nga yéene ko rek tey jëf wird wi, bu yàggee incha allah lépp dana ñëw. Kon loolu mooy gàttalu sart yi ak teggin yi.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, xam naa ñi ngi jégalu mbokk yi bu baax a baax ci connexion bi nga xam ni dafay dagg parfois, waaye xëy na noonu la ko Yàlla bëggee. Bu ko defee li ngeen ñu indil am na solo lool lool. Xam naa li nga xam ne moom la ñuy kii rek mooy niñ ko baaxoo defee jamono bu ñuy waaj a tëj jotaay bi, dañuy déglu question yi nga xam ne dañ ko doon posé. Jot naa fi lu man ñaari question yoo xam ne si, waaye ëpp na ko, yeneen yi sëñ Fall dina ci ñëw ak yow. Bu ko defee question bi njëkk a posé, dafa am koo xam ne mbokk moo xam ne si dafay laaj ni, dafa am mbokk moo xam ne si dafay laaj ni ki nga xam ne dafa jël wird gi am ko ko jox, waaye jamono bi mu ko ko joxee moom jëfandikoo, dafa toog lu yàgg jëfandikoo, ndax bis bu demee ba war a commencé waat pour jëfandikoo ko dafay jëlaat wird gi, jëlaat gu bees, wala jël gëm ko njëkk na jël rek doy na. Xam naa ne loolu daal mooy question bu njëkk bi. Xam naa avant loolu sax bu fekkee mën ngaa def, mën ngaa tëj waxtaan wi niñ ko kiyee, mën ngeen a jël seen waxtu yi bu baax a baax, comme connexion bi dafa doon dagg ci soñ def soññee ci wird gi ak ki ko bëgg a jël naka la ko war a sàmbeeg yu mel noonu, ak jamono bu ko jëlee ni mu war a def ba Yàlla defal ko ci tawfeex bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Laaj bi daa mel ne dama ko desee dëgg dëgg dëgg, waaye bu la neexee it ñëw ci meññeet yi ci ne, xéwal yi ne ci jëfandikoo wird Maxuus.
Bismillah.
Waaw, bu dee xéwal yu bare bare la li ne ci jëfandikoo tawfeex la, li nga xam ne sëñ bee ko waxal bokk na ca lim wax ci Ixnaul Adim, borom Ixnaul Adim indi ko muy Cheikh Mouhamadou Diop Dagana. Wax na ne sëriñ bi daana wax ne ki koy, sëñ bi wax na ne ki koy jëfandikoo laa yakunu shaqiyan bal yakunu ala xayrin wa aafiyatin muminan musliman muxsina. Ki koy jëfandikoo du texee di mukk, te itam ci jàmm rek lay ne ci àdduna ak ci alaxira, te itam dina nekk mu'min, nekk muslim, nekk muxsin. Kamaalul imaani wal islaam wal ihsaan, ñett yooyu moom la jullit bu ne bëgg-bëgg. Te sëñ bi wax na ne kii jëfandikoo moo ko faw ñett yooyu moom dana ko am, dana nekk mu'minan musliman muxsinan. Loolu mi ngi ci Ixnaul Adim bu Cheikh Mouhamadou Diop Dagana. Ba tey sëriñ bi wax na ci ne ki koy jëfandikoo yadxulul jannata bi gayri xisaabin wala iqaab, faw dina tàbbi àjjana. Ki koy jëfandikoo faw mu dem àjjana, te mbiram kenn du ko lijjanti, kenn du ko xisaab, kenn du ko mbugal, kenn du ko lijjanti mbiram ci genn wet, kenn du ko Duma, kenn du ko sonal ci loolu nag. Moom it mi ngi ci an-Nafahatul Miskiyya fi siiratil Makkiyya bu Cheikh Mouhamad Abdul Alawi. Damay wax lu bare bari ne loolu rek fi ne jaroon na ku judd rek ñu jox ko ko, ndax nit ñëpp ak kër kër yëpp bëgg a dem àjjana xëy na ak bëgg a mucc ëllëg moo tax. Te ki koy jëfandikoo sëñ moom fi waxu fi waxi defe wala xëy na dafa wax ne faw, maanaam faw mu tàbbi àjjana ci lu dul xisaabin wala iqab. Wax na itam ne ki koy jëfandikoo laa yaqrubuhu sheytaanul marid, seytaane mi nga xam ne dafa féeteerlu, kooku maanaam kuy jëfandikoo dul maaxuus du am ci yow aw yoon, mooy du la mën a jege fenn. Loolu it dinaay wax ne xëy na ñi nga xam ne ñoo koy ragal, ragal googu mi ngi bàyyi ko ci seytaane rek. Seytaane moom moo koy tiitloo di ci ragalloo nit ñi, ndax ginnaaw ku koy jëfandikoo du am ci yow aw yoon, moo tax nag moom bu sañoon kenn du ko jëfandikoo. Kon loolu ci njariñi jëfandikoo gi la bokk. Bokk na ci itam loolu yi ma wax léegi mooy laa yaqrubu cheytaanul marid, mi ngi ci an-Nafahatul Miskiyya ba tey Cheikh Mouhamad Abdul jële ko ci sëñ mag bi fi dunya wal axira. Ku koy jëfandikoo ku dul moom dana am ci ay tawfeex ak i xéewal ak ki xéewal yi ay dana am ci xéewal loo xam ni ku dul, te loolu ko ci ñee fii ci àdduna lay tàmbale jëm alaxira. Ku dul moom daal ci ku ko jëfandikoowul ne ku dul moom dana ko ci ñee ci àdduna ak ci alaxira. Am na beneen itam bu am solo, sëñ bi lim ci wax bari na, waaye am na fu mu wax ne yamna'uhu llahu min al makaarihi fi dunya wal axira, maanaam ki koy jëfandikoo mbooleem xeet yi nga xam ne yu balaa yeeg musib Yàlla day dox diggante ak moom ba ci mbaax rek ak jàmm. Am na feneen fu mu wax ne yantafiu bihi intifaan laa yuraa li gayrihi, dana jariñu jariñu koo xam ni deesu ko gis ci ku dul ku def ni mu def. Am na bayt bu siiw ngeen ko xam moom, lahu sawaabun laa yarim, sawaaban laa yarim mooy waxtu dañ ko bindal rek tuyaaba, bind tuyaaba joo xam du dog mukk. Loolu ci ay xeeti njariñ la yoo xam ni moo ci ne. Moo tax nag ñu gis mag ñi fonkoon ko. Fi ne Cheikh Ibrahima Diop Mas'ari dafay wax ne wada anka awraad al masayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Maanaam mboolem awraad yi gaa yëpp nee ko ñukk fële, nee ko ñukk fële te jàpp ci wirdu xadimu Mustafa mi nga xam ne mooy xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na sëñ Bay Jaxate gis nañ mu wax ne walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Sëñ Bay Jaxate wax ne maarifa billahi mooy xam jëmmi suñu borom dëgg-dëgg xam loolu mënatoo gis ku ca àgg te jëlul wirdu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Loolu sëñ Bay Jaxate moo ko wax ci diwaanu boobu mu def ci arab. Kon loolu mooy gàttalu xeeti njariñ. Bari na nag yu ci bare bari yu ci ne yoo xam ne ñi koy jël ak ñi koy jëfandikoo dañ ko ci seetlu. Waaye nag yaakaar naa itam am loo xam lu am solo la, mooy ki koy jëfandikoo itam bu mu bàyyi xel njariñ yi ñu wax nii, noo koy def rek te Yàlla rek a tax. Jëmmi sëñ bi nga xam ne moo ko digal murid yépp, mu fas itam jariñu ak jege Yàlla, jege goo xam ni da koy jariñ te du ko lor mukk, ni ko sëriñ bi waxee ci yenn bërëb yi.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, dafa mel ni leer na lool lool. Xam naa li ngeen doon wax leer na. Ñuy dalal suñu son bi dugg léegi rek. Bu ko defee xam naa waxtaan wi li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, mi ngi waaj a jeex, waaye teewut bu fekkee mën ngaa am loo soññee mbokk yi daal, loo ñuy baaxee ñu barkeeloo ko. Xam naa tey jégalu baax a baax ci waxtu wi ñu jël ak connexion bi ni mu demee. Bu ko defee looy baaxee ga mbokk yi ci lu jëm ci wirdul maaxuus ak képp ku koy jël ak yu mel noonu. Bu ko defee ñuy doog di ñëw ci question yi. Question bi ma doon posé.
Laaj bi nga waxoon am na solo. Laaj bi nga waxoon am na solo.
Laaj bi ki ko waaw ki ko doon laaj dafa wax ni maanaam jamono boo xam ne si dafa jël wird gi ñu jox ko ko ba mu war kaa commencé, ba mu war koo commencé tàmbali ko, waaye tàmbaliwu ko, mu toog lu yàgg. Bi mu toogee lu yàgg nag xelam nekk ci mu tàmbaliwaat ko, ndax jamono boobu noonu bu ñëwee dafay Daf koy jëlaat jël gu bees wala jël gi mu jëlan gu njëkk rek doyal?
Maanaam loolu it lu am solo la itam, mooy sëñ bi da cee jox ndigal mboolem taalibe yëpp. Amaral muridin wal muridaati, noonu la ko waxee. Ñu jëfandikoo ko ci muksihim wa muksihinna fi dunya, yaakaar naa noonu la ko nas ba mooy digal na mboolem murid yëpp, yu góor yi ak yu jigéen ñi, diiru ñuy ne ci kaw ñu di ko jëfandikoo moom wirdul maxuus. Loolu nag tax na, waaye loolu nag ndigalul isnu am lañ ko wax, mooy ndigalul loo xam ni ku ci sëñ Moussa Ka dafa laaj sëñ Mbàkke Buso ndax maris naa yem ca ndigal loole rek, mu ne ko nag teewul moom foofu wirdul maxuus wutewu fi ak awraad yi ci des, mooy ku ko bëgg a jëfandikoo daal na dem ci koo xam ni jëlee na ci sëriñ bi, mbaa mu jëlee ko jëlee ci sëriñ bi, mu jëlee ko ci moom. Loolu yi la wax. Moo tax kooki noonu bu fekkee amoon na ci ndigal rek, bu fekkee mas na ci am ndigal rek, saa yu ne mën na koo jëfandikoo. Waaye nag bu fekkee gëj na koo jëfandikoo, li gën mooy mu yeesal ndigal li, bu gisee kak ko joxoon muy.
Waaw, noo ngi ziare Sëriñ Chouaib Diop mi dugg ci jataay bi, di ko dalal, di am mbégte lool ci bokk ak moom jataay bi ak Sëriñ Ahmadou Mbacke. Noo ngi santaat bu baax ci laaj bi nga xam ni moom nga mujjee woon laata connexion bi dem, mooy da nga leeral ni rek ki nga xam ni mas naa am ndigal li daat koy bàyyi ab diir bu yàgg, moom bu nekkee yàggul lool mën naa wéyal jëfandikoo ndigal loolee, mais nag li gën ci moom bu nekkee yàgg na mooy mu yeesalaat ko. Ndax foofu sax dama fi xëy na laajaale njañsewaale fi nii ki nga xam ni jot na koo yor di ko jëfandikoo, bu gisee keneen koo xam ni leer na ko am na ca silsila bu gën a jege, mën na koo yeesluwaat ci moom. Kon yeeslu gi day mel ne saa su ne boo gisee ci koo xam ne am nga yaakaar ci moom rek mën nga koo yeesluwaat digal la. Loolu laa ci bëggoon a yokkaale. Niki noonu tamit laaj boo xam ni day jëmaale rek ci, day mel ne leeral nga ko ci biir waxtaan wi, du jar ñu ci duggaat xëy na, mooy njariñ li ak ngëneel yi nga xam ni yaakaar naa moo desoon ci point yi ñu waroon a jëfandikoo, yi ñu waroon a traité, point yi nga xam ni war nañ ko maanaam leeral ci biir waxtaan wi, ngëneel yi ak li nga xam ni moom la ci nit ki war a mën a jariñoo buy jëfandikoo werdu wi. Nga wax ci yu am solo yoo xam ni li ci jar a bàyyi xel rek mooy murit bi déglu war na kon fexe ba maanaam li tàmbalee tey jii mu def li nga xam ni mooy farata ci moom, mu jëfandikoo wirdu almaxuus, ndax moom sëriñ bi moo ko digle, ni ko sëriñ Ahmadu waxee, nee na digal na ko murit yëpp yu góor yi ak yu jigéen yi li fii ñi ngi sax ci àdduna. Te kon day mel ni kon ndigalal sëriñ bi la, sëriñ bi moo ni digal naa leen ngeen jëfandikoo werdu yi. Yaakaar naa loolu rek doy na sëkk ci xeemeem loo murit yëpp ñu jëfandikoo ko, ndax doy na sëkk nun, doy na sëkk nun ñu lii kat ndigalal sëriñ bi la. Waaye rawatina nag yi ci sëriñ Ahmadu leeral mooy njariñ yooyu nga xam ni maanaam saytaan daf lay sori, nekk noonu tamit maanaam li nit ki di ragal ci àdduna ak àllaaxira dañ suñu borom da la cay musal, niki noonu tamit doo ñee kenn ci lenn ci mbirum àdduna ak mbirum àllaaxira, niki noonu tamit ni ko sëriñ bi waxee, maanaam sëñ Bachir waxee, nga xam ne dafa boole lépp, boole na mboolem njariñ yi nekkoon ci wirdu yu ko jiitu woon. Maanaam loolu yaakaar naa rek te wirdu ak tijaan yi ñu ngi wax ni ci seen téere yi dañuy wax ni bokk na ci njariñal wirdu wi mooy aji jëfandikoo wirdu woowu fukki nit ñoo xam ni ay mbokkam lañ, maanaam ay aqaaribam lañ, suñ boroom da leen musal ci sawara ngir ni rek dayoo wirdu woowu fi mu toll. Boo demee ci Ash-Shadili ya ca boroom wax ak ay ko ci Yàlla may, nga dem ci Al-Qadiri ya ko ci Yàlla may boroomam, nga jël weru yoonu murid nag mu boole yooyu yëpp, waaye nag daal di am leneen loo xam ne moom nag moom moo ko jagoo. Moo tax mu ni kon moom wirdu yu mën naa doy, waaye deeful doy walis moom. Boo doon jëfandikoo yeneen wirdu yooyee di la gàllankoor ngay jëfandikoo al wirdul maaxuus, kon da ngay bàyyi yooyee jël al wirdul maaxuus. Boo ko mënee boole boobaa day nekk nuur ala nuur ni la dikkee. Kon yaakaar naa loolu xëy na damay jox seen Chouaïbou mu dikk ci foofu nga xam ne fi lañ tollagun ci waxtaan wi, bu amee lu ci bëgg a laaj ci jëme ko ci sëñ Ahmadou, Ñu joxaale ko kàddu gi, xëy na sëñ bi demaan na, waaye nga dikkaale sëñ Souhaïbou rek, nga dikkal ñu ci ndax jigéen ci boppam ana naka la def ak wirdu wi. Loolu tamit yaakaar naa lu mat a taxaw la, ndax jamono ji dafa bindoo noo xam ni am na lu ñuy faral lu ñuy tuddee maanaam xëcc jëme ci fonk jigéen ak bàyyi xel jigéen, waaye loolu day mel ne lislaam ak sëriñ bi yoonu murid moo ci jiitu ñëpp. Kon foofu boo ci bëggoon dikk ak sëriñ bi nga nuyuwaale daal di tàbbiwaale ci waxtaan wi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar bu baax a baax mbokk yi yëpp, di jiital ci ziar bi sëriñ, di ko nuyu lu bare bari, di ko ziar bu baax a baax, di sàkku ci moom ñaan moom tam, di nuyoo ko ziar mboolem ñi ñu bokkal waxtaan wi, suñu Fàllu, suñu Abdulaay ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci Grand Est bi ci France ak mboolem ñi topp ñëpp ak fu mu nekk. Di rafetlu lool thème bii nga xam ne moom lañ tànn. Xam naa di tàmbalee nag ci jéggulu itam yeex bi lool, ndax mel na waxoon nañ ko, waaye xat-xatu jamono ak tolluwaay yi tax ñu mënuñu woon a ñëw ci waxtu, ñu ngi ciy jéggulu bu baax a baax. Di rafetlu nag tànnu thème bi, ndax daa ñëw ci waxtoom, waxtu woo xam ne xëy na sax léegi ñëpp jublu nañ werd wi dëgmal ko, waaye bari na fax boo daan génn Touba ci biir réew mi, waxuma la sax bitim réew, ñoo xam ne dañ lay laaj ndax yoonu murit am na aw werd. Loolu lu xoromu la, waaye nag kon dañuy rafetlu tànn gi ñu tànn waxtaane werd wi ak li ci nekk, ndax defe naa bu waxtaanu jàllee incha allah ku doon topp dina leer ci yow leerin woo xam ne boo ko yërutoon tamit danga ko daal di wuti. Loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax ci tànn gi, ndax ngëneel li ci nekk ak njariñ li ñëpp ko war a maase di am, ñëpp war a maase di am itam yi nga xam ne sëñ bi génne ko ci. Waaye comme ni ngeen ko waxee itam, nekk gi mu nekk ndigalu sëñ bi itam war naa tax murid yëpp maase di ko def. Kon ndigal la loo xam ne lee war naa tasaaroo gi am na solo, ndax ñëpp xam ne am na ndigal lu leen sëñ bi digaloon te am na taxawaay buñ ci war a am. Loolu lañ doon ubbee. Bi ci dolli ko tamit mooy jëmmi li werd wii di werdu murid jagoowaat, xam naa yu ci bari sëñ bi ñëw na ci, te itam duñ ci dox ci loo xam ne doxagu ci. Incha allah dañuy bàyyi buñ noppee mu li nga laaj sax mën naa am dem, bu fekkee fekk ko fi woon dinaa ko leeral laaj bi mu leeral ko moom ci incha allah. Waaye daal li nga xam ne moo ci am solo mooy werd moom ay ngëneelam ak màggaayam ak darajaam yoonu tasawuf, loolu du woon solos waxtaan wi, waaye lu mat a xam la. Bu ko murid bi xamee ba noppi itam am na loo xam ni lu werdu yoonu wi jagoo la, ndax dafa am waa tasawuf ak mboolem ñi sonn ci xam-xam yi diine yi dañ daan sonne li ñuy wooye uluwul isnaad, mooy sanad bu kawe bu jege yonente bi. Ñi gëstu xadis dañ ci daan sonn, kuñ dégg ñu ne am na sanad bu gën a gàtt seen bos ak fu mën a nekk, ñu wëri ko ba gis ko, laaj ko sanadam boobu nu mu demee, bu leen doyee ñu bàyyi ba ñoroon wala ñu privilégié biñ mujj gis, ndax boobu mooy gën a gàtt. Ñi gëstu yeneen xam-xam yi ci des yëpp tamit dañ ko daan def. Waa tasawuf itam ci werd dañ koo fonkoon, sanad bu gàtt. Sanad bu gàtt werd yi yëpp ci yonente bi la jógee. Dañ daan fonk nag ci am sanad bu gàtt, mooy chaîne de transmission bi ba ci yonente bi gàtt. Loolu nag ci suñ jamono ji amu ci bu gën a gàtt yoonu bopp murit. Loolu mooy lim jagowaat, ndax sëriñ bi la Sëriñ Tuubaa jox, sëriñ bi la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jox. Nga xam ne boo limee ba ci sëriñ bi rek, boo ko rombee yonente bi nga ciy teg. Loolu lu te itam sa digg ak sëriñ bi soriwul. Keneen ku fi borom werd weneen woo fi am rek sa digg ak moom faaw boo moytuwul di nga lim lu ëpp juróomi nit di dem. Sëriñ bi nag jamono ji ku jël ci weer dami di ko jëfandikoo, mënoo lim lu mat juróomi nit te yeggoo ci moom, te boo ci topp boo ci yeggee sëriñ bi ci yonent bi ngay jot. Kon uluwul isnaad ci jamono ji werdu yoonu murit mooy bi ko ci gën a bi nga xam ne moo ko ci ëppale ci werd yi am yëpp. Loolu lu mu jagowaat la, loo xam ne bokkut ak ba léegi li sëñ Fallou daan wax, te loolu sëriñ bi da ko daan waxal boppam. Yàgg na maa dégg ci sëñ Ahmadu mi sax moo ko daan wax, ne sëñ bi daan na wax ne inna sanada bikum lay yatula ana wahdi. Daan wax ne yéen seen sanad du gudd, man rek maa jële ci yonent bi jox leen. Mooy tey jii boo xoolee silsilatul qadiriya di nga ko gis lu baree baree bari la sëñ bi lim bala moo yegg ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani ñi ko joxoon werd woowu. Boo jógee Cheikh Abdul Qadir Jilaani itam borom xam-xam yi dañuy limaat lu baree baree bari doog a yegg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Niki noonu itam werdu Tijaan tey jii ku la ko doon jox lu mu gàtt gàtt dina lim lu mat juróom jëm kaw doog a yegg ci Cheikh Ahmad Tijaan yi.
Bu ci yeggee tamit dina limaat lu bari doog a dem ci yonente bi. Sëriñ bi nag amul kenn koo xam ne ci sa kaw suuf jamono ji yor nga werdam wala boog néew na bu amee ba noppi mën cee lim lu mat juróomi nit. Daanaka boo limee ñaar ñett rek yàgg ci moom. Kon te ba léegi nii borom yi ay nit a ngi fi ñoo xam ne sanat bu ñu lay jox ñaari nit ci lay jaar dem ci sëriñ bi. Kon loola lu mat a sonne la. Ku xam werd ni mu amee solo ci yoon ci tasawuf, xam tamit uluwul isnaad ni mu amee solo, ni ko borom xam-xam yi yitte woo woon daan ko gëstu ji, boo dajeek sanat yu gàtt yi maanaam da nga war a sonn ci gaaw gaaw koo jël nag balaa laa sanat bu gàtt raw, ndax mag ñi léegi tey ñu ngi wàññi ko. Kon gaaw a jël werd bi loolu itam dina tax nga am sanat bu gàtt. Ginnaaw nag bi nga xamee ne yi ci war a waxaat yëpp ci werd bi defe naa sëriñ bi wax na ko. Mun a Sëriñ Fallu nag doon wax ndax jigéen dina ko jëfandikoo. Loolu moom jigéen moom ci borom bi santaane ci yi ñuy jëf ci diine amul ci loo xam ne da ko sant góor bàyyi jigéen daanaka. Lu dul rek xanaa borom xam-xam yi sax ñoo ciy dolli, ñooy taxaw ci jam jàkka ndax góor la war, ndax jigéen jullee ci kër ga ak jullee jàkk ji lu gën ci moom. Waaye jëmmi julli gi moom boo seetloo ñëpp lay war. Lu baax lu mën a doon dañ koy sant doomu aadama rek, góor ak jigéen a ci yam. Werd yi tamit noonu la mel. Sëriñ bi taxaw na ci léegi, wax na ne sëriñ bi daan wax naan digal naa mboolem taalibe yu góor yi ak yu jigéen yi li feeg ñu ngi sax ci kaw suuf ñu jëfandikoo werd bi. Kon sëriñ bi settewut góor ñi, te sax foofa da ko fedd di, ndax mu waxoon digal naa mboolem ñi aju ci man ñu koy jëfandikoo rek mu doy, góor ñi jigéen ñi dugg ci biir, waaye mu beralaat leen seen tuddu bopp ngir ñu xam ne ñu ngi ci biir. Loolu li muy firi mooy ñi mu waree góor ñi la war a jigéen ñi, te itam ñam doon yar na ko góor ñi daan defee di jëfandikoo werd bi, noonu la ko jigéen ñi daan jëfandikoo. Sëriñ bi si nga xam ne day wax lu bari naan gànnaar moom boo fa demee néew na nga fekk fa jigéen ju aju ci yoon wi te jëfandikoo werdul maaxuus. Ñoom noonu lañ ci toll. Xëy na ñun Sénégal ñoo ciy des gannaaw léeg-léeg sax, wax fii moom waxuma jigéen ñi, waaye même góor ñi sax ñu umpale werd yi moo ëppoon daanaka ci gannaaw tuuti ñi ko xamoon. Xëy na nag léegi moom mi ngi dox di dund dundin woo xam ne am na yaakaar ci ne incha allah murid yëpp fi mu ne xam nañ ne werd wi lu am la. Gëneel tamit mi ngi gën a yaatu di gën a dem. Ñu ngi ko nit ñi itam ñu ngi koy sonne wax dëgg Yàlla. Loolu itam am na ci nag am mbooloo moo xam ne seenu farlu tax na wax dëgg Yàlla werd wi ñëpp di yittewoo gi di yokk. Te mbooloo moom itam Sëriñ Ahmadu mii ñu dalal tey ci la bokk, ci ñi nga xam ne seeni doxin ci werd wi ak niñ koy doxee ci tasaare ko di ko xamle tax na tey daanaka murid yëpp mën ngaa wax ni xam nañ ko, xam nañ njëriñ li. Moo tax moom dañ koy ñaanal suñu borom gën ko fay bàyyi, gën ko fay yàggal, te itam dox bi muy dox sëriñ bi nangu ko, te itam barkeelal ko ak dundam, barkeelal ko itam dox bi muy dox ci yoon bi. Loolu lañ ci doon ubbee rek, di leen di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo taxawal li suñu borom gërëm jëf ji, tey sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Chouaïbou, kàddu yi am na solo lool. Noonu nga waxee rek fi nga daanelee ci sëriñ Ahmadou Mbacké ak ñi nga xam ni ñoo ngi taxaw di tasaare njàngaleem sëriñ bi. Damay wax ni jamono jii ñu toll jàpp naa ni bokk na ci li gën a nekk jihaad wala liggéeyal Yàlla, liggéeyal Sëriñ Touba, mooy fexe ba ñu xam ko. Ndax Balla Aïssa sëriñ bi dafa gànjaru lool, dafa gànjaru. Sëriñ bi junj na ko sànq, sëriñ Ahmadou, sëriñ Chouaïbou tamit junj na ko ci maanaam xam Yàlla ak jege ko ak mos ko ni mu gën a gaawee ci nga jokk ci sëriñ bi, waaye tamit tënku ci li nga xam ne mooy li jóge ci moom, te la ci gën a kawe mooy wirdu wi, waaye mbindam yi nga xam te ni moom la bind di ci xamle Yàlla, ni ki noonu tamit di ci yéegee ñi nga xam ne ñooy taalibe yi jëmale ci seen borom. Kon day mel ne laaj bi ma doon laaj rek dama ci sosaat sëñ Ahmadou Mbacké, bu nekkee ak may dégg, maanaam jigéen ji nga xam ni dafa toll.
Waaw, bismillah.
Dafa toll ci am ngànt, ndax mën naa wëy di jëfandikoo wirdu wa? Day mel ne ab laaj la boo xam ne waroon rot na fi. Jigéen ji nga xam ni dafa toll ci jamonoy ngantam, ngant li nga xam ni lislaam da ko may ni ko boo ca accès julli teggi nañ la ko, boo doon woor tamit teggi nañ la ko, boo wooree nga fay, bu ngant la jàllee nga wori man koo fay, ndax kooku mën naa wëy di jëfandikoo wirdu wa? Waaw.
Jërëjëf sëñ Fall. Waaw, jigéen bi moom bu tollee ci am ngànt, loolu teewu koo mën a jëfandikoo wirdu wi. Maanaam wirdu wi day dugg ba ci, xam nga wax nañ ne la jël ab kaamil di ci jàng ba moom lañ lay aaye, waaye jàng ay ayaati Quran yoo xam ne danga ko mokkaloon, loolu xam nga aayewuñ ko. Wirdu wi nag ci foofu lay dugg.
Moo tax kon nit ki bu tollee ci am ngànt, man bu fekkee mokkal na ko, mën na koy tari, mën na koy def rek bis bu set. Loolu teewul mu di ko jëfandikoo moom. Waaw, nit ki jigéen ji toll ci gis baax, loolu teewul mën na ko wéyal di ko jëfandikoo, ndax wirdu wi du dog, wirdu wi du dog, ndax dañoo wax ne idan xataal wirdu in xataal waaridu. Te liñ la aaye, liñ ko aaye moom mooy jëlub kaamil di ci jàng, waaye aay yu mokkaloon sax mën na ko tari di ci musuloo. Xam nga loolu ci fiq loolu ci wax. Kon loolu teewul mu mën koo jëfandikoo. Ñoo ngi siyaar sëñ Souhaïbou moom nag di suñu kóllëre, di ko siyaar bu baax, di ñaan Yàlla moom it defal ko tawfeex daraja Sëñ Tuubaa te bal na.
Macha Allah, jërëjëf. Kon Damay Abdou Lahad kàddu gi.
Jërëjëf.
Kon day mel ne yi ëppoon solo ci wàll gi nga xam ne lees mënoon a laaj la wala leeral ko ci wérdu wi, mooy ci jëfandikoo gi ci jigéen ak góor, waaye ci ki nga xam ni majeur na, maanaam toll na koo xam ne islam togg na ko jëf, moom ak jigéen gi ñoo ca yam. Loolu tamit am na ko ko laaj, waaye day mel ne rek day duggaale foofu ci sëñ bu yaakaar naa laalaale na ko. Ki nga xam ne togg nañ ko jëf rek, kookee mën naa tàmbali di jëfandikoo werdu yi bu ci amee ndigal yi ak sart yi nga xamante ni si mooy ànd ak moom. Noo ngi santaat baax sëriñ Ahmadou Mbacke, di am mbégte lool ci jataay bi. Xëy na sëñ Abdou Lahad dina ci ñëw sax, du ñàkk am na mbokk yoo xam ne ci suuf ñi laaj di sàkku ngir bëgg a jëfandikoo, am ndigalal jëfandikoo gi, di ko sàkku ci yéen. Dama xamul xëy na day nekk limat gooy joxe wala numéro booy joxe ginnaaw ba, wala dañ koy mën a joxe mbooloo mi nga xam ñu ngi koy teewlu. Noo ngi santaat bu baax sëñ Souhaïbou, yow ñoo ngi lay sant di la ziar bu baax. Sëñ Abdou Lahad, kàddu gàngoor, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Souhaïbou ak sëriñ Fallou. Xam naa sëñ Ahmadou moom cant gi mbooloo mi yëpp ñu ngi koy joxe bu baax a baax ci disponibilité bi ak xam-xam bu sell beeg ni mu ñu koy joxe. Bu ko defee dafa am ñaari question rek yoo xam ne jot naa ko lu man ñetti yoon. Mbokk yi dégg nañ ko ci waxtaan bi sax, waaye nee nañ daal ñi ngi sàkk bu fekkee mën nga cee ñëwaat ak ñoom. Xam naa damay laajandoo ñaar yëpp, bu ko defee boo jëlee kàddu gi nga mën a tontondoo ñaar yëpp. Benn bi, nit ki mbooloo waa ji dafay laaj ni ndax teggi ni taalibe ci boppam mooy moom mu laaj ab sëriñam wird gi, wala ab sëriñam ci boppam ki nga xam ni moom mooy wasilaam dafa war a dem ba xam ni moom daf ko war a jël mu jox ko ko. Mooy bu njëkk bi. Laajum ñaareel bi dafa am beneen mbokk moo xam ni si dafay laaj moom ni ndax jafe-jafe asbaabu lati tasuddul muridina ala awra ala anil awraad wa xaasatan al wirdul maxuuz. Kooku noonu loolu la laaj. Xam naa ñaari question yooyu noonu daal boo ci mën a ñaari laaj yooyu bu fekkee mën nga cee dikk ak mbooloo yi tontondoo ko balaa ñoo tëj jotaay bi incha allahu rabbi.
Waa jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Bu dee laaj bu njëkk bi, ndax da koy laaj ab sëriñam wala sëriñam mooy jékki-jékki jox ko ko, loolu ñaar yëpp mën naa am. Sëriñam am na ñoo xam ne suñu sëriñ moo leen koy jékki-jékki jox, suñu mag bi am na ñoo xam ne moo jékki-jékki jox leen ko, waaye am na ñoo xam ne ñoo ko laaj. Nettali naa léegi sëñ Mbàkke Buso boobu muy dem ca sëñ ba, te sëñ Mamour Jaara yóbbante ko ne ko bu fekkee wérdu bi may dégg am na, maa ngi ci sàkku ndigal. Kon kooku moom laaj na. Kon loolu nag jàpp naa laaj ko sa sëriñ moom dara ne ko. Bu fekkee nag xëy na rus nga ko wala am nga ci kersa itam, sëñ bi bu la fekkee jox jekk na la ko jox baax, waaye moom du ab sart ci nga jële ko ci sa sëriñ daa mel ne moom foo ko mën a jële ci càllala bu leer rek baax na. Nag jële ko ci moom leer mu ne nga jële ko ci sa sëriñu bopp, loolu daa gën de. Bu dee laajub ñaareel bi mooy yi koy yàq, daa mel ne bu ma déggee laaj bi, ma dégg laaj bi yi koy yàq.
Waaw.
Maanaam
Bu dee
day mel ne mooy yan mooy sabab yi tax murid yi dëddu wirdu, rawatina ak wirdu maaxuus. Maanaam lan moo waral loolu daal, ana lan moo waral loolu?
Loolu rek la seytaane daal. Sëñ bi nee na ku ko seytaane du ko jege. Léegi seytaane moom nag mooy def yitte ci moom, kenn du ko jël rek, ndax ginnaaw ku ko jël rëcc ko. Kon moom yitte mooy kenn du ko jël rek. Seytaane moom la, yàlla na Yàlla musal seytaane.
Amiin.
Loolu rek laa yaakaar. Waaye nag wirdul maaxuus moom du lu jafe, ndax daanaka jàng jaawar ñaari yoon wala gën jaa bari duñ sore 30 minute mën nga ko ci def ci 30 minute. Léegi loolu nag jafewut lool. Ñaareel bi tam sart yi ñuy wax it murid yi boo seetloo yu bare bari yow da ngay fekk ne yaa ngi xam bokk nga ci dayra, Bare bare yaa ngi ci. Te sart itam ginnaaw surutu kamal la, ni ma ko waxee loolu léegi. Itam du lu diis loolu, du lu jafe loolu, du lu mënta am itam. Kon loolu dama yaakaar ne gàllankoor la yoo xam ne seytaane ci boppam daal moo koy def ngir dëdduloo nit ñi, maanaam bëgg a am ci ñoom aw yoon. Yàlla na Yàlla musal nag ci seytaane.
Maa ngi jégalu sëñ Fallou, daa mel ne laaj boobu dama cee bëggoon a sofaat, ndax daa mel ne daa mbokk mu laaj bi yaakaar naa am na bu ma jot, waaye day mbokk mi day laaj ndax li gën a tegginu ci murit bi mooy mu xemmeem werd wi laaj ko sëriñam, donte wóoluwut boppam ci mën a saxal, bu ko jëlee mu mën koo saxal ba du ko jëlal. Foofu man dama cee dégg ñaari mbir ci laaj bi, damaa xamul ndax sëñ bi mën nañu ko teqantalal. Mooy ndax day mel ne kii laaj-laaj bi daa jubloo, dafa jartu ne sëriñam bi mu jébbalu ci suñ sëriñ yi, suñ sëriñ aada yi, sëriñam boobu rek moo ko sañ, moo ko war a jox, wala bu dee sañ na koo jël ci keneen, ndax sëriñ bi léeg-léeg mën naa bañ a, moom mi koy laaj mën naa bañ a am lu ko wóor ci ne sëriñ bi am na ci sanad bu jokkaloo ba ci sëriñ ba, te daa mel loolu charte la ci, mooy mu am sanad bu jokkaloo ba ci sëriñ ba, ba noppi tam am ndigalul joxe ko moom sëriñ bi ci boppam. Te kon daa mel ne bu ko wóorut ba xam sëriñam ñaar yooyu daje na ci moom, ndax mu xool ku loolu daje ci moom mu jël ko ci moom du gën mu jël ko ci sëriñ boobu. Loolu mooy man li ma bëggoon sëñ bi njëkk cee ñëwaat. Ak itam ndax ki nga xam ne day sikk sàkk ci ndax mën na koo saxal wala ko mënu koo saxal, ndax da ko war a jël léeg-léeg mu def léeg-léeg mu bàyyi, loolu ab laaj la. Ñaari laaj yi daal def naa bu ñu ci mënoon taxaw ndax mbokk mi laaj mbir mi gën a leer ci moom. Waaw.
Bismillah.
Waaw, bu njëkk bi sëñ Souhaïbou bu daa mooy ndax da koy jël ci sëriñam wala boog sëriñam bu fekkee moom sëriñam xëy na du ko def, ndax dana ko mën a feneen. Man da jàpp naa ne moom li am solo mooy càll la rek bu wér bu jox ko sëñ ba, loolu foo gis mën nga koo jël ci moom. Sëb sëriñ nag looy def nga jële ko ci moom, loolu da caa gën moom. Boo ko mënee amee ci sëb sëriñ moo su fekkee sëb sëriñ ko jox baax na, su la ko mën jox te nga mën ko ko laajee.
Li ma la wax mooy
Waaye yaakaar naa ne foo ko mën a jëlee rek wér na baax na.
li ma la wax mooy dama xamul ndax leer na sëñ bi, mooy bu dee sëriñ bi wóoru la ndax moom am na ci càllala gu jokkaloo, ak itam ndax moom am na ndigalul joxe ko, ndax kooku danga ko boo ko mën nga ko laaj rek, bu la joxee rek nga jël jëfandikoo, donte leeru la ndax am na ndigalul joxe ko ak ndax am na càllala.
Waaw, loolu de moom da nga dama yaakaar ne moom suñu loolu du neex a tontu, ndax moom xam nga yow da nga rafet njort rek, jàpp ne sëñ bi war na ko am, nga laaj ko rek, bu fekkee ne jox na la baax na, mu ne joxut nga xam xëy na loolu daal dogal, waaye xam nga neexut a leer.
Ok. Ok.
Yow da nga jàpp ne sëriñ, man de jàpp naa sëriñ su baax yor moom. Léegi nag yow da ngay koy laaj rek,
Waaw. Léegi loolu bu jàllee itam ndax ki koy jël ndax waaw kay, ndax loolu moom leer na.
dañ naa da koy laaj rek.
Waaw, mooy rafet njort ci sëriñ bi, laaj ko ko donte bañ a dugg ci détails yi ci des. Waaw, léegi nag ndax ki koy jël te mu wóor ko ni ko maanaam xëy na mënu koo saxal, mën naa am léeg-léeg jafe-jafe yi àdduna jàpp ko mu jëlal ñaari fan ñetti fan, donte wax nañu yaakaar naa ne wax nañu yaakaar ne war naa fay, war na ko lu ñu mën a fay la, waaye ndax ki koy jël te am yaakaar ci ak tënkoom ndax mën na koo jël wala da koy bàyyi rek.
Waaw, xam nga waaw, boobu laaj de moom daa mel ne sëñ Souhaïbou doomu man kii jël moom day rafet njort ne am yéene jàpp ko saxal rek. Saa yu demee ba am ngant nag mu doog mu xam ne ngant ñëw, ndax moom maanaam doomu aadama kenn mënta dogu ne lii moom danaa ko jël te duma ko bàyyi mukk, loolu moom kenn mënta am googa dogu wala googa wóolu. Moo tax nag da ngay rafet njortu te am yéene ju rafet te am yéene itam saxal ko rek. Saa yu demee ba ngant ñëw wala am lu la fàbbi nga xam ne ngant ñëw na, su loola jàllee nga dellusiwaat ci rek, loolu laa yaakaar. Waaye ki koy jël moom mën naa bañ a bàyyi xel ëllëg, ndax ëllëg it jël bàyyi xel, da ngay xool waxtu wi nga toll rek, gis ne moom war nga koo jël, sëñ bi digle na ko te am na ci yow njariñ, nga jël ko am yéene saxal ko. Loolu nag bu ko Yàlla defee ni nga ko bëggee, alhamdulillah. Bu ko Yàlla dogalul itam nga xam ne loolu la Yàlla dogal rek, bu ngant ñëwee nga xam ne ngant la, bu ngant la jàllee nga del si.
Waaw, masha Allah. Macha Allah.
Waaw, xam naa li ñu ci dool rek mooy ku nekk fi sëñ bi wax itam, bu ngant li su ngant li rombee nga jéem a fay rek, comme fay mënees na ko fay itam incha allah.
Ndax mbokk yi ko doon laaj.
Waaw, fay gi nag moom mun cee ñàkk. Ah, foofu am na bu am solo sëñ Soñ bu mooy jëmmi fay gi rek am na tawfeex ju ci am, mooy sëñ bi gis naa mbindam moo xam ni te yaakaar naa mi ngi ci diiwaan yi nii, fu mu wax ne boo ci amee juróom-ñaar bor, borub juróom-ñaar, boo mën ngaa bàyyi te tàmbaliwaat. Maa li nga ci amee ci bor bu matee juróom-ñaar, juróom-ñaari maaxoos yoo defut mën ngaa bàyyi te tàmbaliwaat. Loolu nag bunt la boo xam ne moom ku bëgg am pas-pas dëgg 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 ak pëstéew daal moom yooyu doo ko toppit, moom da ngay fexe bor rek mooy li gën. Waaye nag ko ci xas am bor yu bari moom mën ngaa bàyyi te tàmbaliwaat bañ a fay yooyee. Bu dee benn nag ak ñaar yooyu moom faaw da nga koy fay moom. Loolu am na mbindum sëñ bi moom mu ko waxee noonu.
Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf. Daa bëggoon mu kii laaj bi gën a leer ci ki koy laaj ba bunt yi ci bëggoon yëpp rek mu mën ko ci amaale incha allah. Sant nañ bu baax, xam naa seen laaj kon ngeen wéyal rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Ahmadou.
Waaw, sëñ Abdou Lahad,
Waaw.
Bala ngaa kii, waaw, bala ngaa tëjaale, waaw, ak sëñ bi am na ab laaj bu fi rot tamit. Laaj bi dafa jëm ci ki nga xam ne dafa am ndigalal jëfandikoo sëriñ bi. Bu ma ko laajoon ni ko damaa bëggoon ndigal, mu jox ma ndigal li daan may jox siixa bi nga xam ne mooy alxafiif ci benn ci tëggin yi. Daan ma bi ma ko joxee nag, ma dem ba ci jëmmi jamono ma yëg ni daal ni mi ngi may jëlal waxtu woo xam ni amut, maanaam jot googu xëy na xaw naa jafe ci man. Ma sàkk woon nag jëfandikoo alxaatim bi nga xam ne xëy na ci tënk mën naa xëy na moo gën a néew, am na ci anam goo xam ne moo gën a néew. Maanaam ndax man mën naa jekki-jekki rek wëlbatiku dem jëfandikoo xaatim, wala damay sàkku jiwaat ndigal ci sëriñ bi? Loolu mooy laaj bi nga xam ne bëggoon nañ ko jeexlee. Waaw, Mbàkke sëñ.
Waaw, sëñ Fallu, laaj bi dese naa koo dégg de, damaa xamul bu fekkee ne.
Waaw, laaj bi mooy.
Bu fekkee ne moom da koo daa jëloon xam waaw.
Laaj bi mooy da amoon naa ndigalal jëfandikoo.
Sëñ bi jox ndigal ginnaaw.
Waaw, amoon naa ndigalal jëfandikoo xafiif, dem ba jëmmi jamono ma bëgg a jëfandikoo xaatim bi, maanaam ma bëgg a tuxu ci xafiif bi daal di féetewoo nag ci xaatim gi. Loolu ndax dama ci sàkkuwaat ndigal wala ndigal lu njëkk la rek dafa may doy sëkk?
Waaw, wérd yi moom boo ci xasee am benn yoon ndigal rek am nga ko ci seex yëpp, am nga ko ci yëpp rek. Ne boo ko xasee am ci xafiif, bu la neexee nga dem ba mu yàgg nga bàyyi jël kaamil, waaye nag bàyyi xafiif di dem ci xaatam moom loolu ëpp naa def, dégg nga. Xam nga xaatam wax naa ne man wuute naa ñi ko jàppe wérd.
Waaw.
Xaatam moom zeylu la ko Cheikh Mouhamed Dagana tuddee, dañ koy tàmbale rek, waaye tàmbali dem ba ci yu mag ya nag di dëppaat, xam nga loolu xam nga ëpp naa def.
Dañ koy
Xaatam moom benn nga boole ko wérd wala nga tàmbalee ko ci njëlbéen gi xataa yataqawwa ni ko Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana waxee, waaye boo xasee am dëgëru gu ruux loolu du ko jarate, xam nga du jarat ngay dëpp di kii, loolu ëpp naa def moom.
Wax nga dëgg. Ab laaj bu fi rot ci mbokk yi, xëy na dañ ciy jublu ak leeral ngir rek mu gën a yem ci seen wàllu bopp, waaye leer na naa ñu. Jërëjëf Mbàkke Bàlla, jërëjëf, sant nañ baax a baax tubaarkàlla.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ Ahmadou, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, ñu ngi sant bu baax ci waxtu wi ñu jël te xam nañ ni mu demee ak connexion bi ni mu demee it, ñu ngi jégalu mbokk yi bu baax a baax, xëy na du suñ coobare, waaye dafa mel ni lépp leer na, ndax ke juróomi point yi ñu waxan ni dañ koy waxtaane, dafa mel ni benn bu ci nekk rek andil nga ñu ci lu doy sëkk, loo xam ne si gëm naa ni ku ko déglu war ngaa mën a jéem a ut tàmbali wér dëgg tuuti tuuti. Bu ko defee xam naa niñ ko baaxoo defee rek mooy dañuy jox sëñ Ahmadou mu def kàddu gu mujj, xam naa bu koy jëmale ci soññee mbokku taalibe yi wala ci wérd gi wala lu mën a doon rek, ñu ngi koy dégluwaale balaa ñoo jox sëñ Sohaybu bu mi nga xam ni moo war a tëj jotaay bi ci rajasal ñu benn xasida.
Waaw, sëñ Abdou Lahad, ma ne li may tëjee mooy nu sant Yàlla bu baax te xam ne am nañ tawfeex ju rëy rëy daal, am na sëñ Tuubaa xéewal la, rawatina nag bokk ci càll la goo xam ni sëñ baa nga ca, loolu dara gënu ko nekk tawfeex ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa wax na ne Yàllaa ko def muy buntu suñu borom boo xam ni mboolem ña ko jiitu woon buñ ñëwoon sax ci ginnaawam rek lañuy topp. Aatani llahu baabahu wala yumarru bil baabi illa bi machiati, maanaam buntu bi Yàlla ba ci la ko Yàlla defal tawfeex mu yore ko, nga xam ne kenn du ca jaar te jaaroo ci moom.
Nga xam ne buñ ko doon misaal ci courant, maanaam centrale courant bi nga xam ne mooy jox yeneen ñeneen ñëpp rek mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda. Nga xam ne suñu borom a ko jagleel imdaad ak maanaam loolu nag tawfeex la. Kon nun noo danoo war a góorgóorlu te war a gën a am positif, rawatina càllale yi lii suñu soxna bu doon junj itam ñu bañ koo bàyyi mu naax saay, ndax mboolem turuq yëpp ak awraad yëpp ay càllala ma ngi fi yoo xam ni day jaar ci sëñ bi te gàtt lool ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te càllala lu mu gën a gàtt rek ci la leer gi ci lay gën a am barke, ci lay gën a mën a am jeex. Kon ñu sant Yàlla bu baax a baax ci gën ànd ak sëriñ bi te gën a am pas-pas ak pëstéef ci jëfe ndigali sëñ bi, bàyyi ay tereem. Bokk na ci ay ndigalam nag jëfandikoo wirdam yi. Ma leeral itam ne wird wi dana may taalluq ci sëñ bi, waaye am na yeneen nag yu koy maye. Du cegeen ku jël wird rek aju woo ci sëñ bi itam. Lu mel ne baya jaayante, loolu it ay jàllal lay am. Am na ñoo xam ni fi ne nii mën nañ ne tariqa muridiyya rek mooy yoon woo xam ni nit ki diggam ak yonente bi kenn ñaara cay dox, ku jaayanteeg sëñ bu mag bi, nga xam ne tey digganteem ak yonente bi ñaar kese kese mooy dox ak moom ci jaayante. Loolu ci yoon bi rek yaakaar naa des. Kon jaayante googu it day maye taalluq ak lu mel ne xidma ak yeneen yi. Loolu it sëñ Mbàkke Buso am na fu mu ko wax ci laaj yi ko sëñ Musaa Ka laajoon. Kon jël wird dara ëpp ko solo. Waaye itam tegee ni ku ko jëlul rek nekkul murit. Kon ni ci des yëpp daal nañ boole yëpp rek di ñaan Yàlla mu defal nu ci tawfeex, defal nu nangu te barkeelal nu te.
Waaw, jërëjëf sëñ Ahmadou, dafa mel ni li ngeen doon wax am na solo lool.
Waaw, jërëjëf, dama jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant bu baax a baax di siyaar sëñ Sohaybu moomu ak sëñ Fallu ak sëñ Ahmadou Ndiaye mi nga xam ne moom laa doon jokkal. Di ñaan Yàlla defal leen tawfeex te nangu liggéey bi. Jërëjëf sëñ Tuubaa.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin, amin. Mbooloo maa ngi ñëpp ñu ngi sant daal bu baax a baax a baax ci dis ci jàppandal geeg xam-xam bu sell bi, di leen ñaanal bu baax a baax Yàlla defal leen tawfeex ju yaatoo yaatu ba li ngeen nam liggéeyal seen maam yëpp rek mu jàppandal.
بان لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على.